Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon fii ci Africa TV, amaat mbégte dellusiwaat ci beneen edition Good Morning Africa programme bu noonu nag, special edition, parce que it's the last edition of 2025. Ñu sant Yàlla bu baax, Yàlla bu ñu may ñu fekkee bés bi depuis January 1st 2025, ñu ànd ak yéen ba December 31st 2025. Sant Yàlla bu rëy. Su ko defee ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax, yéen ñuy safoo di ànd ak Africa TV, waaye tamit jotaay ji di Good Morning Africa. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi, waaye tamit ci safo bi ak kóolute bi. Kon ni ñu ko waxee toujours, ñu am mbégte nag tey ànd ak yéen, incha Allah, ñu ndar keppal at bi, look forward to new year 2026 ni ki ëllëg, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, danañ dellusiwaat continuer liggéey bi la woon forward. Waaye of course, in today's edition danañ bugg a déggee ci yéen tamit ci naka ngeen gisee programme bi and all that ci past 12 months yi, and of course looking forward to 2026, lan ngeen expect and all that ci Africa TV, and of course ci lépp li nga xamante ne lu ñoo def, incha Allah. Su ko defee ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci jotaay bi. Incha Allah léegi-léegi dinañ dugg ci waxtaan bi comme niñ koy defee toujours ci jotaay ji, dinañ ko yaatal. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee quickly ma jox kàddu gi monsieur le directeur Modou Mohamed Niang, borom Coastal Road, borom West Coast. Su ko defee mu nuyoo, bu paree nag ñu tabbi ci waxtaan bi ci ni moo yaatoo, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Modou Niang, nuyu naa la bu baax, monsieur le directeur. Naka nga def? Naka suba si?
Alhamdulilah, jërëjëf. Maa ngi laa nuyu, di nuyu képp ku ñuy seetaan di si suba si nii. Di leen ñaanal jàmm, ñee sàkku ko tam si ñoom. Ñu sant Yàlla te itam ñëwaat neen fi toog, comme noo ko waxee, bés bi mooy ndar keppal 2025. Di ñaan Yàlla rek ñu ubbi beneen page bu ees.
Waaw.
Di 2026. Ñaan Yàlla, Yàlla def lépp nekk jàmm. Jàmmal réew mi. Jàmmal ñi ak doomi réew yi nga xam ne sax ñoom ñi ngi bitim réew, nga xam ne ni ko Olof yi di waxee, picca nga sa ko waaye xel maa ngi si suuf. Ñoom itam seen yéene ak seen bugga bugga rek Yàlla defal leen ko, because ñi ngi bitim réew, waaye buñ sañoon seen réew dina mel ni fañ nekk.
Definitely.
Waaw, waaye loolu la Yàlla dogal. Su ko defee ñoom ñu ngi leen a ñaanal jàmm, ba ku si nekk li nga mébét Yàlla may la ko, nga dellusiwaat si réew mi, fekk fi sa njaboot si barke Seydina Muhammad. Yàlla may ñu atum jàmm, Atum naataange.
Amiin.
Jafe-jafe yëpp yal na Yàlla boole ko ak 2026. Bareetut fi lekk ay awas yóbbaale ko. Waaye 2025 kay na yóbbaale jafe-jafe yi, 2026 indiwaale xéwal yi ak jàmm ju bari ak xaalis bu bari ak wér ak wérle si barke Seydina Muhammad.
Amiin, waaw, loolu de am na solo.
Waaw, loolu moo am na solo bu baax. Ñaan Yàlla def jàmm si réew mi, parce que lii yëpp nag, number one mooy jàmm moo am si réew mi.
Waaw, definitely.
Waaye jàmm su amul si réew mi, kenn du xëy liggéey, kenn du def dara. Am na fi nag, dañoo ñaan Yàlla saxal ko ba pare yokk ko. Ba pare jubbanti wala xelal ñi nga xam ne ñoo nekk si boppi réew mi. Te xam ne gënuñu fi.
Waaw.
Just Yàlla mooy tànn, tànn la ñu ne fa.
Definitely.
Waaye ku si ne fa nga ne, am na ku la ko dàq foofu ay million te mu ngi toog. Waaye Yàlla mooy def li ko soob. Su ko defee ñooñu tam bàyyi xel réew mi te xam ne lu tax ñu teg leen fa du seen mun-mun, du seen ngóoro, loolu la Yàlla dogal. Ñu bàyyi xel askan bi, liggéeyal askan bi, xam ne réew mi lu mu yàgg-yàgg, ku fi nekk di nga dégg fooma ak any position.
Definitely.
Moo fi nekkoon, loolu mënul ñàkk. Kon nag di leen ñaan rek ñu nga xam ne ñoo ak even boo demee ba si last office bi sax, balekat bi yëpp, Yàlla moo dogal ñu nekk fa, nekkal fa réew mi. Ku si ne fi nga nekk réew mi, xoolal réew mi ngir Yàlla ak askan bi. Bañ a xool sa bopp ak sa famille. Ku ko def or nga askan bi. Te ëllëg di nga ko diggaale ak askan bi. Te loolu moom Yàlla nañu si Yàlla musal. Di ñaan Yàlla def jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Muhammad, dafa jàmm media bi, parce que tam mooy bànqaas si gars yi di la nga am.
Waaw, dëgg la de.
Xaasal si nag Eye Africa TV ak staff bi yëpp, yëpp, yëpp. Atum 2026, Yàlla na doon suñu yokkute bu baax a baax a baax si barke Seydina Muhammad.
Waaw.
Waaw, jërëjëf.
Atum 2026 at mu am solo la ci réew mi, ndax lu ñuy waajal élection tànnum njiitu réew. Comme politique bi day bari ak yooyu yëpp.
Day bari.
Dafay doon lu am solo, waaye comme noo ko waxee, ñu gërëm tamit suñ viewers yi, moon ñang kenn du ñoom.
Bu baax.
You know, ñi nga xamante ne all this while ñu ngi ànd ak ñun, di ñu support in different ways. You know, ki ne ku ne ak nu nga koy defee ak noo ko mënee. So appreciate nañ everybody and everything si seen comment, si contribution, si support in whatever way. We are saying thank you to ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, because, I mean, it's not easy. Ñi dañu nekk in a very long distance, di ànd ak ñun every day, di déglu programme bi, di liggéey wala waaye seen yitte di ànd ak ñun. So we appreciate everybody and thank you And thank you so very much ci ànd bi ak Africa TV ci lépp lu ñoo def. And looking forward to, you know, 2026. Xam naa dina gën a interesting, inshallah. You know, so bu ñu waxee end of year, of course dina interesting. Before ñu jël commercial break, nañu quickly tàmbali sax li nga xamante ne moom mooy end of year message bi nga xamante ne the leader of UMC, United Movement for Change, Talib Bensouda def na ko. You know, dinañ ci ñëw incha Allah léegi léegi déglu ko. Wax na nag ci lu bari. Wax na tamit ci kàddu, dafa yaatal sax kàddu yi. Usually English la day gën a wax, maybe Olof, tey daf ko yaatal bu baax a baax. Su ko defee danañ ko déglu. Xam naa tey tamit njiitu réew mi, su ma jumutee, tey ci guddi moom tamit dana wax ak réew mi, you know, ci end of year annual message bu moo def. Loolu tamit danañ taxaar président Barrow ci lan la war a wax. Su ko defee Talib moom def na bosam démba, danañ ko déglu. Den su ko defee ñu def ci jàngat quickly. Ñu ngi séentu nag ay gan, bu ñu yegsee ñu dalal leen incha Allah, tàmbali waxtaan bi. Waaye bu leen fàtte yi tamit, yéen ñuy seetaan, ngeen hit the like button, den di like programme bi, di share, tamit di subscribe. All right, loolu tamit dana gën a dooneel Africa TV suñ channel si and all that. So ñu ngi leen di gërëmaat bu baax. Dinaa ñëw tamit nuyu si leen incha Allah, yéen ñuy seetaan, comme ni ñu koy defee toujours. Appreciate leen tamit bu baax yu nekk ci comment section bi, gërëm leen bu baax a baax. Su ko defee, without much ado, dinañ ànd ak Talib Ahmed Bensouda, the leader of UMC, United Movement for Change, end of year message bi nga xamante ne deliver na ko démb, wax ak Gambien si, wax ci réew mi, ñaax tamit na ñëpp gën a jàpp ci bennoo, waaye tamit jàmm ji ñu gën koo saxal bu baax a baax suñu biir ak ci réew mi. Su ko defee, laata ñuy xuus ci kàddu yi mu wax, def ci jàngat tuuti, ñu déglu ko soog a dellusiwaat incha Allah.
Dama ñëw tey rek pour wax leen lu gàtta, mooy ne at bu ees buy ñëw war naa tax ñu gestu yan jafe-jafe la suñ mbokk yi dunda, yan jafe-jafe la suñ dëkkandoor yi dunda, yan jafe-jafe moo nekk si suñ dëkk yi. Tey Gambia am na lu bari lum soxla. Kon si New Year bi war nañoo gestu yan liggéey lañ war a def. War nañoo gestu gouvernement bu fi nekka ak lan lañ fi jot a def. Tey dëkk yu bari xale yi ñi ngi génn foofu di dem backway, ñu bari di ñàkk seen bakken si yoon bi. Last week rek dégg nañ lu mu 100 xale wala lu ëpp 100 xale yu réer si géej bi. Lu doy waar, lu nga xam ne jar naa gestu, jar naa kis-kis. Lan moo tax xale yi di bàyyi seen réew di dem uti place Europe, di dem uti àdduna bu gën Europe? Ñàkk a liggéey bi bokk na si, ñàkk a dimbale bi bokk na si, ak jafe-jafe yu métti yu gaay di dunda. Wax naa ko benn, waxaat naa ko ñaari yoon, naa continuer di ko wax. Gambie xale yi dañoo dem school ba wàcca, duñ mun a tekki. Dañoo ut ndimbal, duñ ko am fenn. Kon foog alal bu ñoo dugal si nguur gi, ñu manage ko, ñu jaarale ko yoon. Dangaa gis ne ñu ak yaaxa yaaxa bu mu wax moo am si nguur gi, si report bu jos génn nii. Loolu tax na ba ñu génne ko si liggéeyam. Àdduna bi yépp di ko seet. Auditor General bu nga xam ne nguur baa ko jël liggéey, mu génnee report am, ñu daxa ko si liggéey boobu. Gis nañ ne nguur gi tam jëluñu audit report seriously. Ay ministre dañoo taxaw di xas Auditor General's office. Kon liggéey bu ñu am, liggéey bu rëy la. Si wàllu sécurité, gis nañ at bu nekk, at bi du jeex, duñ dégg ne am nañ ku ñu rey, sàcca yi ñi ngi bari fu nekk, criminal yaa ngi fu nekk. Kon loolu dañ si war a jóg, ñu war si taxaw, parce que jëm kanam munta am fekk sécurité bi taxawut. Tey ñi ngi gis suñ benn sista, suñ doom, ku ñu rey, bàyyi ko si floor bi, Madame Aïssatou Fati. Xale bu ndaw, xale bu nga xam ne ñëpp xam nañ ne mu ngi liggéey di daan dooleem, yaaxut luwaa, defut lu bon, dafa dem liggéey pour jël lu moo indi këram, pour sutural waajuram. Tey kooku nangu nañ bakkenam. Kon ñi ngi wax nguur gi ne dañu bëgg a justice, ñu xam kan moo rey Aïssatou Fati. Ñu make sure nag ñu jël seen jéeguwaay, seen taxawaay pour make sure ne sécurité bi mi ngee dox pour réew mi.
Kon waa Gambia, lu am solo mooy ñu nekk benn. Kambeŋo kummaayaata le baake le. Pur yiriwaa soto, ali ŋa ɲoo muta, ali ŋa ɲoo maakoyi, pur ŋa futa destination o miŋ keta Gambia la development. Wante every day ŋa taal télé, nit ñaa ngi xasante, nit ñaa ngi saagante. Politiciens yi waxuñ luy mun a ekkati Gambia, lan moo mun a dimbali Gambia. So lu ma wax waa Gambia, Gambia dëkk bu ndaw la, moo gën a tuuti si dëkk yi Afrika. Kon suñ jàppante wut, ñu solve suñ problème, kon dëkk bi du am ëllëg. Kon si New Year bi, maa ngi leen di ñaanal yéen yépp ak seen family. Yàlla Yàlla def jàmma seen kër yi. Yàlla Yàlla def jàmma seen dëkk yi. Yàlla Yàlla sax jàmma si suñ dëkk bi. And inshallah 2026 na si ñëpp jàppa, ñu génnee suñu réew, ñu yóbbu suñu réew kanam pour mu liggéeyal ñu. Kon maa ngi leen di wish yéen yépp a happy new year. Wasalaam. Ala baraka.
All right, mu ngi noonu, of course, Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, waaye of course mun nañoo waxee ci fi mu doon waxee mooy as the leader of UMC, United Movement for Change, bi nga xamante ne ñu ngi taxaw ñoom tamit bu yàggul nekk ci géopolitique bi, te moom moo jiite mbootaay boobu. Mu doon wax ak Gambien si li aju ci at mu ees bi nga xamante ne mu ngi waaj a dugga si ci njeextalu at mi. Daanaka mu wax nag kàddu yu am solo, wax na ci bennoo, wax na ci wàllum réew mi, tolluwaay réew mi ci yu bari, wax na ci wàllum dund bu métti bi ak of course lu dal réew mi bu yàggul, xale yi nga xamante ne wala nit ñi nga xamante ñu bari ñu fi jógee ko di doon utali tugal, far Yàlla def ñu yegguñ, ñu jaar ci géej gi. Fan yëpp ñu ngi ci doon wax, moom tamit wax dellusiwaat na ci loolu, waaye tamit wax na ci wàllu kaaraange réew mi, surtout incident bu am fale ci bourse bi, xale bu jigéen bu ñu fa faat, mu doon li nga xamante ne ni mu ko waxee ci anam bu mu amee, dafa naqar, dafa doon naqar ci Gambien ci ñu bari. You know, moom tam mu ngi koo naqarlu, waaye tamit di gën a ñaax nguur gi ñu gën a taxaw dooleel li nga xamante ne mooy wàllu kaaraange ba ñëpp nekk ci jàmm. Te tamit mu ngi sàkku justice am ci xale boobu nuñ ko faate, mu leer, nit ñi xam naka la yëf yi demee. Loolu tamit mu ngi koo sàkku, waaye tamit ñaax na Gambien si. Kon ni ma ko waxee, na ñëpp bennoo. Dégg ngeen kàddu yi, mu doon kàddu yu am solo. Comme ñeneen tamit nuñ ko defee, gis nañ tamit yeneen parti li la aussi am nañu issue ay statement ñu bari ci ñoom jëmee ko ci Gambien si, te loolu tamit dafa doon lu am solo. Ñeneen ñi tamit wax nañ ko ci beneen anam, ñoom def nañ ay vidéo, ay statement and all that. Yeah, Modou Niang, su ko defee déglu nga Talib ci end of year message bi nga xamante ne boobu la jox, def démba, wax ci ak Gambien si, wax ci tolluwaay réew mi, waaye tamit gën a ñaax Gambien si seen taxawaay. Jàpp na réew mi fu mu nekk baaxul, te war nañoo booloo yóbbu réew mi fu gën a baax fu mu nekk. Sa jàngat ci kàddu yi, Talib?
Xam naa ne dinañ nangu fa ñu wax ne rek, Yàlla nangu ñaan yi.
Amiin yaa rabbi.
Ni na xalaatam bu baax, wax na si mbiri kaaraange gi, wax si mbiri ñun dénk réew mi, comme bu ñu doon ubbi ni ñu waxee rek. Ñaax leen pour ñu gën a góorgóorlu si réew mi. Côté bu gën a am solo tam mooy xale bu jigéen bu fi jógee nii, pour gis ne taxawaay am na si bañ xam ñu faat bakkanam, because kii du benn yoon. Su ko defee ñooñu yoon jëflante ak ñoom. So su ko defee dina wàññi lifin bi bu baax a baax. Parce que léegi nii xëy na sécurité dafa jafe trop fu ne mu nekkal la fa. Waaye tam ñi nga xam ne ñooy jël nit ñi liggéey, ñooñu tam war leen la tegal condition yi ñoo jëlee nit ñi liggéey, ba xam ne ñoom it ku ñu jël liggéey dinañ la mun a xaar. Man yaakaar naa ne sax bunt bu saytu mbiri liggéey, ñoom it waroon na ne gis seen réaction, xamal level, I don't know, boo xam ne ni liggéeykat bu am any problème, yaa leen war a taxaw. Foog naa loolu am na si réew mi. So war nañ mun a am tegal sarta képp kuy jël nit di ko liggéey, ñu make sure ne fu moo liggéey dina am sécurité boo xam ne ni buy musal kooku la. Parce que nag léegi fii ku fi dem di liggéey, liñ lay fay lu tuuti la. So nga ñàkk si sa bakkan, just nit ñi ak xale yi bañ a toog rek moo tax. So loolu nag without no security, dëgg dëgg loolu dafa xaw a yéeme trop. So nguur gi war naa Tegal ñu liggéeykat yooyu ngay employé ni teg ko si place. Place bi dafa war a sécurité. War nañ koo fexe tegal ko képp ku nga xam ne dangaa jël nit nga gàddu, parce que nguur it mënut office bu ne mu teg fa police, that cannot possible. Loolu mënul nekk, waaye tam mën ngaa put in a system sécurité bu nga xam ne nii dina am ku nga xam ne bu bëggee dem def leen sax dina xalaat lu ko siy fekk. Loolu tam réew dafa war a doxee noonu. You cannot be everywhere, but mun ngaa teg situation système bu nga xam ne nii nit dina ragal a def. Léegi nag ñun fu ñu toll si réew mi mooy waxoon, joxoon naa la ko exemple, bu demee ba réew mi kuy sàcca, xam nga sàcc sax dana bugg a gis dara, bugg koo jël sax, ragal ne mooy bi di toon ak lii seet na am na ku koo gis or something like that. But réew mi léegi daanaka dafa toll fu nga xam ne ni nit ki lu mu bugg a def daf koo def dem te du gestu gannaawam, because it's mean ne dara du ko si fekk. So loolu tam système bu ñu amee baaxul, foog ñu dugal beneen système. Soo ko fi defee itam ñu ne la dictateur, waaye nit ñi mucc ak nu mu mun a baaxee, fekkee nit ñi mucc, askan bi mucc. So loolu there's not a problem, amul problème. Te loolu government bi war na see taxaw bu baax, gën a sécurité comme ni mu ko waxee. Waaye nag munuñ fu ne sécurité, loolu moom ku ne xam na ko. Maanaam yow mii tey bu ñu nekkoon fi président Barrow, munuñ loolu, munuñ nag xaar nit ki ba si biir néegam. Waaye nag mun ngaa put in a système bu nga xam ne ni even nit ñi dinañ ko coow, waaye nit dana ragal système bi nga teg si mbiri sécurité ak ki ku def ñaawte li la siy fekk, ba nga xam ne nii dina ragal na sax balaa moo àgg fu la ñuy gis ko oo ñu jàpp ko. Fekk amuñ loolu, lii yii di fi jógee. Yes, so yooyu noonu yëpp war nañ see dugg. Even we call us this dictator, no problem. Su nekkee dictator ba mucc, baax na. So the government we have here, they are den too much bàyyi xel seen démocratie bi, den bàyyi xel démocratie bi too much, too much, too much.
Est-ce que du Gambien si ñoo ko bëggee noonu tamit?
Non, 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 right now nit ñaa ngee jooy sécurité nangam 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 nangam, te xam ne la yow sécurité nguur gi mënul Gambien bu ne mu tegal la police sa bunti néeg.
Waaw, waaye sécurité Ak démocratie moo ñang, loolu tamit, loolu amul dara.
But sécurité, waaw. No, I know, waaw, xam nga right now ne
ñoom buñ defee lu ñu war a def kay moom, loolu has nothing to do mooy ñu fexe ñu gën a jàppale police bi, ñi nga xamante ñoo yore mbiru kaaraange dëkk bi.
I know. Yes.
Dooleel You know, ku def yenn loo war a def, lu yoon wax ñu teg ko sa kaw.
I agree with you. Xam naa loolu mun na nekk, because nga Jammeh, loo gisee ñu naan Jammeh bu mu fi nekkee nangam nangam, because the system sécurité bu mu amoon moo mayoon Jammeh ba ku nekk fii ba Banikoro oo fii ba Basse, ñeme ñu loo def dara, parce que soo ko even biir Sénégal da nga faa nekk.
Waaw, Jammeh moom système boobu moo ko jigoon moom ci boppam.
Thank you very much.
Parce que moom boppam la doon gaa rek ñu ne Gaa loolu lañ doon wax.
moo taxoon nag. Léegi nag boppam boobu mu doon xaar moo dem ba xaaraare réew mi yëpp.
Te waaw, loolu moom ci wàllu kaaraange moom.
Yes, because right time boobu noonu pour nga very nii dañ laa woon da ngaa jël xaalis banque ba sa kër kenn du la laal.
Loolu sax gars yi loolu.
Moom lu mooy xaaraar boppam, moom mu ngi woon State House. Waaye système bu mu tegoon, security system bu mu tegoon, loolu taxoon na ba tey nit ñi ñu bari ñemewuñ ko woon a def. Parce que dafa laa ordre am na lu sa fekk.
Te mbiri rey bi sax moom def ci waxoon lu leer.
Thank you. Loolu na léegi la suñ nguur gi bu ko indi, parce que démocratie bi moo tax.
Waaw, ku rey nit ñu rey la.
Xëy na boobu sax moom mi ma dama fa na rek dafa am lu mu bëggoon a def ak yooyu noonu.
Boobu tiitalaata because mosu ko koy def.
Waaw.
Waaye gis nga loolu taxoon na ñu bari.
Ah, in kay ñu jëlee woon fële si loi boobu la woon.
Dañoo wax ne waaw, because dañoo wax ne ah.
Ñu jëlee woon Mile 2 si TRRC bi, dégg nañ ko, ñooñu looloo taxoon fa naa ñu def leen ko.
Waaw, moom loolu, waaw, loolu non, loolu, waaye loolu dafa utee ku dem attaque nit, déggu ne nga dem nga attaque nit nga rey la. Dégguñ.
Xam nga moom loolu wax na ko si midi ni.
Waaw, loolu
nga toog ba nga dem rey nit ki, dañ lay rey, loolu la doon wax.
Mu ne mënu ñoo toog nga seetaan nit nga dem fekk ko si ba si këram.
Nga rey ko.
Nga rey ko. Ku fi rey nit dañ la rey. Loolu nag message la woon, waaye tamit bu nguur bi ñëwee loolu dañ ko teg, xam nga loi bi ci boppam la ñëw ajandi ko ci kaw.
Loolu la.
Def ci embargo. So loolu nag xam mel ni tax na ñeneen ñi gën a am fit. Wala tamit, you know, teel a bàyyi bi, buñ la téyee nga def yenn mbir yi ñu la.
Non, lu ma gëm daal mooy ne Amadou, am na yeneen ñaawteef yi daal, réew mi sécurité war na àgg si yeneen ñaawteef yi, waxuma ne fu ne ñu ne fa, waaye ni waru koo def. So within 24 hours teguñ loxo kooku. So loolu war nañ mën a prépare pour ñu am loolu. Te loolu facility, foog nga am facility ak very good intelligence moo la mën a jox loolu.
Nga dama.
So setup boobu nag, I don't see it because fii lu bari daf dee daw. Sénégal sax bu tax du na ñoom ñu bari dañoo rëcca.
Dafa am benn Gambien bu ma doon waxal, Germany la nekk. Am na benn scene bu mu fekkee dafa ñëwoon holiday, mu fekkee ko. Mu ne moom xamul la mooy problème bi. Ne tey dama dem boori Westfield, ma fekk fa benn incident bu garaaw xew fa. You know, waaye mu ne ni ñu ko handle ak nit ñi ñëw yëpp groupe foofu, ñëpp ñëw, ku nekk di wax di xool. Mu ne man Germany laa nekk, but in Europe security duñ nangu loolu.
Non.
Mu ne dañoo ñëw ak seen daanaka seen bagage yu bari pour wane nit ñi fii am na lu xew. Ba pare police bi ñëw indi seen moto yi di xoon, di ñëw paak Foofu fu incident bi dañ koy seal cat ba cat, contrôle, tëj, kenn du dugga, kenn du dugga, kenn du génna. Ñu dekkee noonu sax dañoo des seen biir, ñoom ñu réglé ba nit ñi ku romb sax na xam ne fii am na lu fi xew. Te sécurité bi ni ñoo taxawee, da nga xam ne fii du caaxaan moo fi nekk. Soo mu ne loolu rek message la.
Message la.
Because dana tax ku def yenn tafaat, because ku xale bu jigéen mu ñu ko reyoon noonu, da nga gis ne am na ñuy jooy, nit ñi di dugga, parce que loolu sécurité bi am na ñu fa doon ñëwee. Because who knows, ku ko doon def sax xëy na mu ngi taxaw di xool naka la nit ñi di Because exactly, because ba léegi xamuñ kan la.
Mun na see bokk sax.
So that's the thing. And te lu mu wax noonu dëgg la, because even soo xoolee international news, buñ defee any incident, fekkee knife stabbing la wala attaque la wala shooting la, nu police yi ñëw rek ñoo ñëw takka yoon bi, tëj ko, beneen side bi tëj ko, ñoom ñu taxaw, seen nit yi nekk foofu noonu, dañ faa nekk for hours.
Control di control.
Ñuy gestu, even buñ téyee ku ko def sax du tax ñu teel faa jógee, pour wane nit ñi la, you know, incident yu mel ni
Xam nga loolu dafa ragalloo ñu bari.
Exactly, loolu mooy message bi.
This is the problem.
Waaw, dina wax ne
dafa lu des moo lu bari moo des, Amadou, si sécurité bi te.
So innovation yu mel noonu dañ ko war a dugal suñu système bi.
Waaw.
Because waaye fii
Xam nga daal war den loolu yëpp war den koo def, but a place like Westfield yu mel noonu, security caméra yi nga xam ne war na fa mun a nekk, du ne du réew mi kum neex rek nga def lu la neex, daw dem. Génn, kenn du la xam. Au fay na li Sénégal ñoo la jàpp indi la. Sénégal seen réew yi bopp lay am yu ñaawte yi fa am. Te laa woon a daw nañ de, jàpp nañ kenn ko wala nangam, waaye da ngaa toog ba mu yàgg rek ñu ne la téye nañ kenn ki Mbuur wala ki téye nañ ko béréb sàngam. They have a very good intelligence.
Loolu moom Waroon nañ cee gën a collaborer ak ñoom de.
Te dinañ la téye. So why not?
Bii moom mu ngi jël time. Usual ñun tam suñu police bi de si responsive bi daf dee gaaw, waaye bii moom.
Why not pour ñu am loolu? Te ñun Jammeh dafa bàyyi very intelligent NIA. Where's those people? Ana ñu?
SIS mu ngi fi.
SIS, waaye ñooñu ñëpp SIS du bu ñu ñëwee leen door a dugg de, ñu bari ñooy continuer seen liggéey. Xeet seeg yooyu noonu rek moo ci. But loolu dafa war a dox nag, dafa war a dox ba mel ni ñii li ñoo doxee, because Jammeh mu ngi ko doon doxal pour bu kenn jël place am wala bu kenn am plan am pour jël place am. Loolu moom mu cëloon réew mi si yu bari. Waaye ren ñun nañ def setup boobu noonu, make sure de, you know, SIS bi, intelligence bi am nañ lu ñu war a am, ñi change système dëkk bi li fi nekk. Ay foog nga réew moo dem, caméra système dafa bokk si affaire yi, sécurité caméra dafa ci bokk. Dégg nga, nga am foo ko def fu nga xam ne nit ki am na ñaawteef yi moo def bunte yi nga xam ne lu mu yàgg-yàgg mais bi dineen fa daw, kuy def ñaawteef dina fa jaar daw. But yow li xewoon Sukuta, kooku bu taxaw na Sénégal duñ ko téye.
Waaw.
Kii daw, ñaata nit ñoo daw ñaawteef daw, su dul loolu duñ la téye. Donte leen kombo fii nag, balaa ngaa dem Sénégal sori na de, fii du border de. Greater Banjul area bi nekkul border de, foog nga dem lu sori.
Mu dem fii siin yu mel noonu nu ñoo xewee.
Léegi loolu nag war nañ see bàyyi xel bu baax.
Lan moo tax nga xam ne ñun dañ dese brusi bi boobu foofu, police yi soriwuñu fa ba keroog nit ñi ñoo fa njëkko sax, ñoom ñoo fa jiitu police yi. So loolu moo loolu ñun dañu dese, because am na li nga xamante ne emergency bu xewee waruta am fii ci Greater Banjul ay 10 minutes, 15 minutes fekk police yi eggu fa.
Te team boobu dafa
Te buñ fa yeggee dañu war a am emergency response service bi nga xamante dafa taxaw anywhere buñ dégg lu mel noonu, dañ fa nekk war a nekk nu mu gën a gaawee.
Because with the intelligence nga xam ne ñoom suñu control, suñu control ground.
Non, ifin sax mu
Intelligence mu ngi si outside, da nga dégg sax, xam nga fii ñun Gambie fii moomuñ suñu làmmiñ.
Boo yeggee rek.
Soo demee si mbooloo rek lu ne nga boo bëggee xam pire Gambie fii moom dañ mën a seetaan su anything amee. Bul dem si, bu fekkee dafa am lu tëdd ak lu yàqu, bul dem de, nekkal si outside si rek, thousand message di nga ko am.
Xam nga loolu message yi mun nañoo ñëwee lu nekk. Mun naa
nekk fekk am na ku nga xam ne ni moom dafa doon jub rek dajeeg Amadou rek bu ko doon nangam moom mu dëpp, loolu laay wéele.
Loolu laa
So yooyu noonu yëpp foo mun a piqué dara la, foog mu am bi si am na li si mën a nekk dara la.
Yëpp about intelligence. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkka ci scene bi, ñoom duñ buñ fa ñëwee ñoom ñoo war a make sure ñu filter the information ci ñi ko war a jot across the borders.
Foog naa ne daal xëy na jumtukaayam yi.
Loolu moo ñu manqué, loolu moom daf ñu
dafa mel ni mënuñ ko am.
You know, daf ñu manqué.
Waaw, dafa mel ni mënuñ ko am. Waaye nag si nekkee loolu yëpp manqué na. Amadou mii am na business bu nekk si réew mi. Amadou mu ngi si, Samba mu ngi si, Demba mu ngi si, hundreds of people ñu ngi si di employ ay nit. Te wóor na Yàlla ñu leen dee fay tur la rek. Téye ay millions weer dee nga téye is thousands dem yóbbu sa kër. Maybe 5000 lu gën a bari. Lu gën a bari is 5000. Dinaa indi mesure nag, ma ne leen yéen a ngi employé ay bu dee 100 business bi nga xam ne 100 nit ñi ngi si business, employé nañ lu mat 100 o boo si amee ñaar, 200 something people. Benn secteur du ko nekk du employé, tegaloo ñooñu benn garantie o benn Benn measure o benn lu ñu war a def, loolu warul nekk si réew.
Pour kaaraange.
Pour kaaraange. Loolu ku ne business bu ay nit di def, nit ñi bari ñi employé ay nit, da nga leen put a condition ne leen lii ngeen am pour def pour save ñi fee nekk, lii ngeen am pour def pour mun a contrôle ñooñu, put leen in a good living bu nga xam ne contrôle bu nga xam ne ni du leen neex sax bu nga jaayee lii oo nga jëndee lii, kii jëndee lii, ku jëndee, te loolu amu fi.
Xam nga.
Te loolu incident yooyu si ñun xam nañ si place yi mu nekk di xew.
Ñun kay fii Yàlla Yàlla moo ñu dee dimbale rek.
So dañ ko war a régler.
Fii liggéey, bërëb liggéey yu bari boo fa demee, safety moom daanaka nekkul lu ñu prioritize. Kaaraange nit kuy liggéey ci boppam, yow moom nañ fexe yow fi nga mun a toog la nga def liggéey bi ba bu pour ñu xalaat ne yow bu dara amee fan ngay jaar ba mucc. Loolu bariwul. Demal rek nga xool bureau de change yi wala yu bari fu ñoo liggéey yenn xaalis.
Ah, loolu laa la wax nii keroog.
Yow benn bunta kese.
Ak gris. Yow loolu bu jotu si yow sax, bu la spray rek, yow balaa nga am ndimbal dee.
Loolu laa la wax.
Yow rab yi sax wax naa la fi rek, ma ne ñun bu nekkoon op léegoo la ñu dem di, xam naa ne doo ko xam, sa taal pour upp ko saxaar bi lifin ko mu génn.
Xaw ma.
Moo da ngaa toog ba mu yàgg fekk ko mu nga génnee beneen side. Rab yi am xel yooyu noonu. Bu ko
Ay bunta yu bari lay def. Ay bunta yu bari.
Fekk ñun dañ dee wër di fata sax, di fata yooyu noonu. Léegi nga gis ko neneen fata fii balaa moo dem.
Ma def loolu ba sonn.
Understand nga? Waaw, yow xam naa ne dégg, waaye loolu terewut doo mën a fatt yëpp.
Non, doo mën a fatt
Da nga foog rab boobu noonu, xam nga lu tax muy bàyyi aw doo yooyu noonu?
Waaw, parce que saxaar bu dugga.
Ak safe.
Waaw, ak safety,
sécurité. Yow rab yi naka leen mun a amee loolu?
Pax yi dañoo bari.
Place yooyu ñun nga toog nga defar benn pantre 3 meters, dugal fa doomi jàmbur, amut baag doo.
Amut baag.
Giri nga ko defal, mu tëj fa boppam. Loolu rek is not safe in fact.
Te ku ne mooy dugga di génn.
Te ku ne mooy dugg di génn. Léegi nag government bu nga xam ne mooy dama laa tegal by force, foo am bureau di nga fa teg ponkal sécurité bu fa nekk.
Gars yi mënuñ loolu.
Mu ubbil comme ni banque si di dem, mu ubbil la nga lifin, bu fekkee ne nag kooku dafa ñëw ëpp doole.
Banque si tamit, xam nga ñun danañ toog.
So it's not du dox de.
Danañ toog ba mbir am.
Parce que
ñu soog a xalaat nag lan mooy saafara si.
Waaw.
Xam nga banque si amuñoon sécurité police bi noonu.
Non, te lii sax dafa seer, lii dafa costé de.
Non, loolu la, because loolu.
Te lii sax du yoon de.
Loolu banque si ñoom ñoo nekk di fay.
Te warul demee nii.
Loolu Waaye léegi naka lay demee?
Warul demee nii de.
Parce que ñoom buñ
Xam naa ne ñoom ñi ngay fay xaalis soo moytuwul.
Non, dañu ngay fay. Collaboration.
Loolu yëpp dafaa jékkiwaat, dañ koo génnewaat si nit ñi ñoom.
Lan, banque si?
Of course.
Non, xaw ma ndax nit, non.
Dafa awul businessman lu mu spend dina ñëwaat si nit ñi.
Non, banque yi dañu am association.
Te lii is very costly te ñun.
Foog naa ne ñoom ñoo jëre sa jàpp ne ñoom war nañu collaborer ak police bi, ñu seet naka la ñu fayee loolu, loolu mu am. Parce que buñ demee ba nit am sañ-sañ dugga ci biir banque di sut wala xam nga foofu ci bëccëg.
Loo xam ne mosu fi am. Waaw, mu ngi laa woon nekkoon dëkk bi.
Waaw.
Xam nga ñooñu léegi xalaatuñ duñ def Xam nga léegi xalaatuñ duñ def ko.
Boobu nag, boobu moom.
Te man su ma doon réew dëkk bi, ñu faa nekka doo leen xàmmee ak ñu ñëw si banque bi de, parce que man d'accord ma sax a paramilitary office where it is fully uniform with AK-47 toog. Non, man si man intelligent moo ko def with side am mu fekk fu nga amee pistol toog, doo ko mun a xàmmee ak kii. Waaye right now nii kenn du fa ñëw, parce que boo ñëwee yaa ngi gis PIU ñu ngi si corner yi taxaw.
Waaye loolu mooy.
Non, non, Amadou.
Loolu mooy objectif bi di. Bu kenn ñëw foofu kay.
So xam nga lii problème bi.
Balaa ngay ñëw foofu
PIU boo demee, demal si any camp boo dem, boo fa soxlaa nit, dañ dee manqué les mens.
Waaw.
So léegi nag nga jël yooyu yëpp, léegi ana SIS bi?
Waaye ñu ngi
So they are training well. Bàyyi leen ñu dem ak seen pistol toog, kooku moo mën a jàpp bandi.
Non, it's not about jàppadi.
Nkay.
Non, mon ña.
It's security, Amadou.
Soo waxee fii toog di.
Parce que para yooyu noonu yëpp ñaata, xam nga ñaata leen distribute si banque si? Ba pare xam nga seen pick-up yi day jëli, xam nga loolu ñaata la dosé?
Est-ce que xam nga ne loolu
Su fi dëkk bi soxlaan standby, banque si yooyu dañoo ñàkk.
Est-ce que xam nga ne loolu
ñooñu dañoo dem si li government bi soxla.
Waaye est-ce que foog nga ne banque si sax kese ñoo war a am? Because man, Honorable Souleymane Jammeh, well before balaa incident boobu du am, toogoon na fi, dafa tukki dem xaw ma China, xaw ma fan, mu ñëw si mu ne ma ñun suñu sécurité bi sax gars yi war nañ koo seetaat. Si la doon wax fii nii, I can vividly remember, mu ngi doon wax ne lu mel noonu nit warta, banque dafa war a am security. Ak yeneen place yi nga xamante nit ñi dañ fay dem pour service.
Ñu ne dugga di génn. Banque yi fi ubbi bunt rek.
Ay yëfi NAWEC yi nga xamante xaalis mu ngi fa. Place yu mel noonu dafa war a am sécurité fekk.
Non, waaye yooyu moom daf doon am well before sax.
Waaw, loolu laa exact, waaw, loolu laa wax. Loolu dafa war a am.
Place yi nguur yi moom foo dem li nguur moomoon.
Waaw, waaye léegi nag place yu mel noonu, if su fekkee du yëfi nguur sax, su fekkee private sax, am na yeneen institution yi nga xam ne dañ dee def service yu mel noonu, dañu war a am sécurité yu mel noonu. So basically xam naa loolu du topic bi, but dinañ ci doon wax rek.
Waaw, Gamtel boo fa demee ñoom fixed lifin moo fa nekk PI.
Comme GRTS tamit foo for example.
GRTS So kóotu.
Waaw, léegi nag waaye am na ñeneen yi nga xamante ne tamit ay institution yu mag leen, wala even si hôtel yi la ma doon wax sax.
Yeah, loolu yëpp dafa war a am.
Dafa war a am sécurité.
Yooyu yëpp dafa war a am sécurité. So Amadou, xam nga man sécurité bu ma gëm.
Nga dem.
Man sécurité bu nga xam ne nii mën naa ñëw toog ak yow, ñu naan door café, Ma xam sax li nga bugg a def te yow ñëwaguloo.
Waaw, loolu
Man sécurité boobu laa gëm. Te loolu rek àdduna bi foo dem, loolu moo fa gën a bari.
Waaw, loolu am na.
Police ñoom, they are on the street. Su dara xewee ñu dóor seen alarm, ñëw contrôle di ground, fekkee ñu ngi si gannaaw, ñu ngi si gannaaw. Réglé, réglé.
Loolu am na si beneen anam bu mu war a nekk, waaye ci yenn institution si moom, ñu gis la, ñu gis sécurité bi, ñu bañ a dugg foofu def ne dara moo gën. Ni ko tubaab bi waxee, prevention is better than cure.
Non, xam nga, xam naa ne loolu baax na, but Amadou, dama la bëgg a amal benn affaire.
Ñu dellu ci.
Xanaa xamul right now ni am na events yu doon xew, gars yi dañ dee am shortage si li si even pick up si bi yóbbu ko escort bank si sax, gars yi dañ si doon am. Ñun dem nañ si PIU camp, mu ne ñaata pick up ñoo fi ñëw si, mu ne ma maa ngi try sax nu ma leen a joxee nit pour ñu dem jëli seen xaalis. Yaa ngi understand? Loolu daf dee def disturb gars yi, because place yi ñu soxla sécurité dafa bari. But the SIS is here, nga jox leen ñu am toog di jàngale situation yi, di jàngale nit ñi. Fekk kooku xam na nit ku bon, xam na ku le ba pare yaa ngi amee am, kenn du la xàmmee. Sécurité boobu moo gën a garaaw.
Soo dem na ñëw na.
Ba pare nga am ku la loo xam ne di nga ko mën a scream. Loolu Amadou, loolu mooy di best de. Yow da ngaa dem place yi nga xam ne nii, yow da nga foog seen ñiy rëcc nii, intelligence yi ñu am Sénégal, seen DIC, division xaw ma investigation criminel, seen DIC ñiy réer nii ñoom ñoo leen a jàpp, du gendarmerie de.
Waaye
ñoom ñoo koy gis point bi, signal gendarmerie, gendarmerie dem arrest.
Gis nga DIC bi ngay wax noonu.
Waaw.
Ñooñu dégg naa ku leen gis, gis nga leen.
Ñoo doo wear uniforme de.
Ba pare ñoo gis nga li ñoo mel, soo leen gisee ay ponkal yi nga xamante ni njool taxaw, ba pare ñooñu nuñ.
Ah, du ñëpp a nekk, du ñëpp a nekk ponkal.
Non, loolu laa la wax, waaye dama laa wax exemple Non, loolu laa
rek. Da nga fa dee gis sa classe yi. nga fa ne kii moom boo ko laalee fekk kooku mu ngi garaaw.
Non, waaw, loolu la, but di contexte bi boo leen xoolee ni ñoo génnee moon ñang, nga xam ne ñooñu buñ génnee rek nga xam ne caaxaan faaxee.
Non, loolu sax ak DIC bi du benn sax.
Waaye
yow am naa division bi nga wax noonu. Moom comme ñu dee am ami garaaw yi boobu ak DIC du benn. DIC moo dee def investigation, mooy comme ñun suñ CID, mooy comme like suñu SIS.
Waaw.
Waaw, division investigation.
Waaw, waaye dégg naa daal ku fa dem daal, boobu buñ la fa yóbbee.
Dafa utee ñi dee def ami garaaw yi nga xam ne buñ génnee rek caaxaan faaxe.
Waaw, Ok, that's fine.
dafa utee ñooñu. But ñooñu they are doing very, ñooñu xoolal, ñooñu mun nañ nekk jaaykat yi café, mun nañ nekk jaaykat yi gerte caaf, mun nañ ñëw si yow di la waxtaanal, fekk yow leen soxla.
Ok.
Loolu mooy intelligent, te loolu am nañ ko fi. Bu bëri NIA yi ko Yaya Jammeh doon def loo, ñu ngi fi. Ñun buñ leen def loolu leen Yaya doon def loo, waaye lépp li nga xam ne mu ngi sécurité.
Non, NIA tey Time boobu kay ku fa dem moom.
dañ leen ko def loo. Ah boy.
Loolu moom beneen affaire la.
So loolu la nag.
Loolu moom.
Ñooñu nag, ñooñu moom dañ leen war a dooleel bu baax a baax in security. Waaw, xam nga fii politiciens yi ñoom ñi ñëpp di wax, ku fi ñëw itam daanaka li fi nekk ngay continuer rek.
Talib sax mu ngi demand justice for xale bi.
Waaw, mu ngi ko demand, waaye politiciens si da ngaa waar, buñ fi ñëwoon ni tey they are just continue the same.
Loo nga foog?
Ay, ah, lu fi change? Gars yi da ngaa waaru rek, buñ ñëwee fii tey de vaar yi dina bëri de, dañ leen a pileelaat ne yéen a fi waxoon li, waaye dara. System security moo mun a aar réew, but security cannot be everywhere, mënut a ne fu ne. Ni ko de sa néeg security ne fa wala sa bitig, loolu mënut a ne. Waaye dafa am système booy put mooy garanti wala yooyu noonu yëpp. And that system amoon na fi. Lu tax ma ne la nguur gi den bugg a démocratie bu ëpp, bugguñ koo indi ñi naan leen dictateur. Waaye amul dëkk du am sécurité bu baax te dëkk bi amul jikko dictateur, mënut a nekk. Bàyyi force nga amee jikko dictateur. Dictateur ne dañ yàqu turam, waaye dictateur mooy defal li yoon, soo ko defut jëf yoon jëflante yow, waaye dañ yàqu turam, yàq jëfam tuuti, loolu mooy tax boo ko ñaawal. Te nag boo buggee sécurité bu garanti sa askan, di nga amee si, di nga foog nga saf dictateur
xam nga tuuti. Waaw, dictateur moom, xam nga la moo tax nit ñi di ko ragal? Moom suy def du seet lu yoon wax. Moom lim jàpp ne loolu moo war a am rek, loolu lay doxal.
I know.
Lu waa nangu ko nangut ko. C'est léegi sax ñu def li nga xamante moo gën si nit ñi de.
Waaw.
Pour mu leer, waaye dañ koo defee ni nga xamante ne nekkul li gën. Naka sax du méngoo ak loi. Xam nga léegoo-léegi suñ gars yi soo waxee fi ñu ne due process la ñoo follow. Léegoo-léegi nag balaa ngay follow due process ba def li nga war a def, fekk yow ki nga bugg a defal moom bugg naa dee.
Waaw.
Loolu nguur moom système boobu moo fi ne di bureaucratie. Te government mun nañ laa dimbale, wax ne dañ leen a dimbale, for exemple xaalis 1 million, waaye xaalis boobu balaa nga koo jot, even su fekkee ko approve, balaa nga koo jot yow, soo oytul yow li tax ñu war la koo jox, fekk yow loolu moom su lay def la bugg a rey. Xanaa su fekkee ne emergency sax, te loolu bariwul, waaye su dul loolu, non.
Man léegi gisuloo.
Loolu la système boobu moom moo fi nekk.
Lamin am na yenn place moom bu ma fa yónnee ti sax. Yéen kon dëkk bi nii lay doxee. Demal def ay follow up ñaata weer si loo xam ne yow yaa ko moom. Gars yi di waste time.
Media bi dañ doon complain.
Ama trésor yi xaw ma du ma fa demaati.
Advertisement yi nga xamante ne dañ ko doon am léegoo-léeg ci nguur. Yenn media bi balaa ñoo jot seen payment si loolu dafay
Boobu laa la wax sax. Da ngaa dem trésor yi ñu ne waaye ñun puus neen ko li fi de ku gaa fekk si bunta bi li fi neen ko, loolu rek leen faa nekkee.
Léegi dematuma.
Loolu sax li nga xamante ne
lii dafa woye loo nit. Nga amee alali nit ñi ne dugg na fu mu war a dugg si keesi réew mi fu ñu war a fay, ngay dem ñi naan defal follow up, callal next week, nangam nangam, nit ki xaalisam. Lan mooy problème bi?
Fekk xaalis bi amut, na mun a wax ne amut.
De li nag dugal nañ ko, puus nañ ko, loolu moo nekkoon.
Waaye puus ma, loolu waxin la rek.
Ah, loolu mooy ñàkk Kon maanaam koppar amul la.
koppar. Mel ni léegi-léeg nga dem si ñuy Financial transaction, bu ñu amul xaalis ñu naan la network amul. Fekk ñu xam ne ñoo amul xaalis. Waaye réew mi fii gars yi nu ne nañoo liggéeyee.
Waaw, wax naa la ko fi démb de, gars yi dañ dee raba raba nga naan réew mi.
buñ la waxee Xam nga bu waxee nit ki yow.
Kon léegi nangul ma ne gars yi dañ dee raba raba.
Xam nga yow, non, waxuma if loolu, xam nga yow fekkee yow ma ngi la jox suma xaalis, ma war a ñëw withdraw. Su ma fa ñëwee nga naan ma xaalis amut. Business, xam nga loolu du ñemewooloo ko Exactly.
wax. Loolu ñemewu da am si banque.
So léegi instead nga ne ko xaalis amut, nga ne ko network bi doxut.
Non, yooyu network problème la di nekk.
Ban network problème?
Non, loolu ni ñeme ñu ko.
Ma ne.
Banque si standard bank.
Waxuma la banques de.
Waaw.
Am na loolu kay, li ma la wax li leer laa la wax.
Ok.
Ñu lay liggéey foofu sax, am na ñeneen ñi nga xamante off the mic ñu wax la ko, ñu ne léegi-léeg suñu xaalis bi def dee delay balaa ñuy déposé, am na ñi nga xamante ne noonu la.
Te ñoom li seen problème, kenn du move te pick-up bi amul para bu toog si kanam.
Waaw, loolu sax.
Xam nga ndax ñu ko yóbbu leen óolut xaw ma. Waaw, loolu moom foog mu am ponkal mu toog rek.
Réew mi daal mooy loolu.
Gàddu eekee moom. Waaw.
Léegi Yéeme na.
yéeme na de. Waaw, te lu ma jaaxal, am na borom yeneen banques yi, local banques yi, ñoom ñoo yóbbul seen bopp xaalis yi de. Benn lifin du fa ne.
Boobu laay wax nag. Ñooñu sax. Léegi affaire yi am na nu moo demee, mooy loolu su ko defee.
Ok. Xam naa daal loolu war nañ ko seetaat ko.
Beneen bi Talib bu wax mooy mbiri Baagwe bi.
Waaw, loolu moom yéeme na moom. Loolu moom lu si xew daw na yaram trop sax. Waaw, parce que lu si xew moom jaroon non, dafa yéeme daal, parce que daal foog naa ne bu incident commencé am ba léegi, bi mooy bu gën a doy waar. Waaw, definitely. Bi moom jar na ñëpp, ñëpp leen war a oo, ñëpp ñi seet, ñi indi suñu xalaat. Amadou, démb ñu ngi maa wax benn boy bu dem. Papaam lu mu am si million. Man papaam kooku kenn gënu ko si réew mi. Papaam, man dama gis ñi nekk si papaam, di liggéey si papaam ba tekki, am seen yëfi bopp. Ñëw ñu seen yëfi bopp yooyu am ñu si ñëwaat liggéey ñoom ba tekki, am seen yëfi bopp. Ñooñu léegi itam ñeneen ñu ngi faa liggéey, te loolu foundation bi yëpp si papi kooku la jógee. So mënuma gëm ne nit mun nga defal loolu ay jàmbur, sa doom di tumaranke ba doomam dafa dem si baag bi daf si des. Man dama moo tax ma ne la lii c'est problème. Lii dafa am leneen lu si ne, waaye du buñ si lëluwut nag, bu si réew mi tëjuwut daf si lëlu si.
Waaw.
Dina indi ñaawteef yi bëree bëri.
Léeg-léeg bi nga wax.
Parce que xale bu nga xam ne amuloo 30 years. Yow jabar sonalu la, dara sonalu la, joxewuloo dépense, joxewuloo dara. Ah, te kër bu nga dëkk daf laa óor ne yow yaa ngi tiim ay millions saa yu nekk, yow looy uti? It's a problème.
Ci li nga yaakaar tamit bu wax ne mu ngi tiim million.
Non, mu ngi tiim, xaw ma daf see mun a jot oo jotu ko, waaye mu ngi koo tiim. Dégg nga lu ma la wax, dama la ne mu ngi koo tiim. Waaye bu yow kooku lan moo war a nekk problème am ba mu ngay dem di jóg? Moo tax ma ne la lii it's not only bëgg a dem rek, it's something is there. War nañ koo seetaat.
Lawyer Ousainou Darboe wax na ko démb de.
War nañ koo seetaat de.
Daf la fekk si lelu bi nga wax. Mu ne mbir mi nu moo demee nii dafa deserve ñu ñëpp toog.
Dañ war a toog seetaat ko de.
Ñu waxtaanee mbir mi.
Man ma déggee kooku doomam bi dafa dem ba def si des, ma ne waaw. Te am na ku nga xam ne boo xamee jikkoom daf laa óor ne kii nekkut ku bañ a defal ay doomam. Parce que ku ay jàmbur di tekki si yow ba am ay millions, jàmbur yooyu dem dimbalawaat ay nit ba ñu am ay millions, non, sa doom moom waxi noppi. Daf fi ne li ñu waxante dëgg. Moo tax na affaire bi lu jar càmbar la, lu jar a bàyyi xel la, seet lan mooy problème bi exactly, ñi jéem koo saafara. Parce que lii nag, lii du ay dossier, lii du dossier de, nekku dossier de, téeméeri nangam. Loolu dama Amadou, loolu dafa ëpp loxo trop. Loolu moom yéeme na. Waaw, Yàlla bu mu fi amati, waaye daal du toog rek mooy nekk saafara bi. Foog ñu càmbar ko, seet exactly what is the problem, lan moo dee inspire xale yi bañ bugg a dem. Wan jar na bàyyi xel tam.
Man na seetaat de.
Yeah.
Waaw, definitely, because ni mu ko waxee nii, lu ëpp 100 nit, loolu moom.
Loolu dafa yéeme am.
Dafa bari ci benn gaal, te taxul ba léegi nii ñaa ngi bëgg a dem, wala ñu ngee dem sax la ñoo wax. So it's really serious. And
Am na ndaw suñ fi musoon a wone noonu, ku réeroon noonu, gis neen ko.
Ok.
Waaye gis nga Sénégal la feeñee ji. Ngaay. Ay foofu sax ay mbokkam, léegi mu ngi si loxo ay mbokkam, waaye ñu ne dafa soona, balaa ñu koo delloo si fii. Xam nga fii leen ko annoncé woon. Waaw, feeñ na nag.
Ok, waaye moo yóbbu boppam? Moo yóbbu boppam wala?
Non, dañ ko gis foofu noonu Sénégal.
Waaw, loolu la.
Mu doon dem rek.
Moom di dem rek.
Di dem rek, te gis nañ ne ay mbokkam, mu ngi si loxo ay mbokkam, feeñ na.
Wante daal dafa soona, gars yi xam naa dañ ko bugg a téye ba mu relax. Ñu door koo indi, delloo si ko Gambia, waaye feeñ Because tam ko police bi def nañ si very good job, because def nañ seen trace boobu noonu, gis ne withdraw na Wave at Hamdallaye.
Loolu am na solo.
To xam nga Wave ku ko withdraw yaa ngi si sago. Waaw, so man na bu loolu amee laa leen ne kii dem na, kii cross na kon.
Non, loolu kay moom.
Waaw, soo solo kii nag gis nañ ko, waaye fu sori Ngaay su fa naa foofu lañ dee defaree daal ay.
Waaw, Ngaay Mexe.
Waaw, foofu sori na trop, waaye anyway mu ngi si loxo ay mbokkam right now.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, waaye xam naa ne su noppale ko ba xelam bi dellusiwaat, incha Allah gars yi dinañ ko delloo si. Démb leen ma jox message bi, ma ne waaw, loolu baax na. Sant Yàlla kay, comme ko fekk Waaw.
Yàlla ñib si ak jàmm. Yeah, Uncle Sall mu ngi laajte ku rey xale bi ndax ba léegi jàppaguñ ko. Non, ba léegi amaguñ ci lu leer.
Mobile am bi daal leen gis ne daal ki ko jënd moom téye nañ ko.
Ok.
Ñu ne mu ngi doon dimbale police bi si investigation bi, something like that, waaw.
Police bi daal ñu ne sori nañ ci gestu bi.
Waaw, waaw.
Waaye ba léegi Waaw, kenn rek lañ ci jàppa te ñu ngi wax ak moom, gestu, gën a xam naka la.
Loolu moom bindoon nañ ko ne waaw.
So pour ñu wax ne moom la wala du moom ak yooyu. So loolu leeragul. Loolu tamit mu ngi dafa am solo bu baax.
Xam naa ne gars yi si gëstu bi, te xam nga Interpol tam ñoom itam bu ñoo def gëstu yi, dañ day connect ak Sénégal ak yooyu noonu. Pour ñoom itam mun leen a jàppale si gëstu, ñoom itam the same thing la day amee fii. Gos police, Interpol, moom ñoom fu nekk mun nga faa am xibaar ñoom.
Exactly, loolu am na solo. Because tamit loolu dafay baax pour ñu, waaye xam naa daal maybe dina gaaw wala dina yéex, waaye am nañ yaakaar ne incha Allah ala kulli haal dinañ xam kan moo def lu ñaawteef boobu, parce que Gambian si deserve nañ pour xam loolu. Famille bi ak mbokkam, yaayam sax keroog maa ngi koo déglu, mu ngi wax ci benn programme suñ naataango Fali Fadera, mu ngi wax foofu xale bi ak yooyu, ko nu mu ko doon jàppalee, you know, ak yu mel noonu. So basically lu métti la ci moom, waaye yëpp daf ko delloo Yàlla suñu borom. So loolu tamit dafa am solo. Su ko defee mu ngi noonu. Finally rek ñu jeexal mbiri Talib ci fu mu doon waxee. Wax na mbiri kaaraange gi, wax na tamit li nga xamante ne moom mooy mbiru backway bi te dem bi sax mun na. So ma tamit ku ma ci doon waxal, gis nga dem bi tamit ñu ngi wax backway bi, but si xale yi tamit am na ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi teg seen di dañ tee ñëw gëmloo nit xale yi nga xamante ne si even ñu nekk si sport bi nii, ñoom tamit dañu war a bàyyi seen xel, parce que am na ñi nga xam ne ay ñuy wax ne ñoom ay agent lañ, di ñëw di la promise soo ñëwee fii da nga mën a am li. Waxoon nañ ko fii bu mu xewee Sénégal. You know, benn xale bu xale football la, xale ñu nax ko fi yóbbu ko fi bu dem ba Gaana, gis nga la ko fa dal. So yooyu tamit suñu xale yëpp dañ ci war a moytu, parce que wax li nga xamante ne naxaate yi dañ bëri. Ñëw la dig la fi li nga xamante ne du dëgga, nga dem fa am fa problème, loru ñu téye la, demande sa famille bi ay xaalis, you know, yooyu yëpp mu ngi fee am ci different countries. So yooyu yëpp I think dafay baax pour ñuy fàttali tamit xale yi, because ku nekk dégg dem desperation dafa mel ni dafa dem bi xamuñ sax lan moo ko dee waral, comme noo ko waxee. Because ku nekk ci dara nga bàyyil ci li nga nekk, bari na bariwut, but yaa ngi sutural xëj na ma la wala li nga am na ab sutur li ngay am nga bàyyi ko fi nga dem. Loolu tamit leneen la, kenn xamut loolu la la. Yaa ngi wax léegi exemple bi nga joxe boobu tamit leneen la, but with all that nit ñaa ngi dem. So demin bi ñu ngi wax regular migration, but you know, demin bi tamit mun naa nekk beneen façon kon ni ma ko waxee. So it's important loolu tamit nit ñi bàyyi ci xel bu baax a baax, surtout kilifa yi ñu gën a wax ak xale yi, kuy dem whatever form booy dem na doom dem bu leer, you know, surtout ñu nekk tamit ci football, especially minors yi, mooy xale yi under age yi nii. So ñoom leen dee nax, you have a talent, ñu gëm loola fii, soo demee this country da nga faa fekk agent, one week ñu train la, ñu yóbbu la Europe si club si ak yooyu, and it could lead you into something li nga xamante ne du gën ci yow, du dem sa family. Xew na Sénégal, boy bi dem Ghana, from there ñu téye ko, kidnap ko. You know, family am yónnee xaalis, loolu doyul lu ñu wax, ñu mujjee foofu la mujjee de ñu des. Loolu tamit mu nekkoon lu yéeme. So all these things are happening and people need to be very much cautious.
Definitely.
Gën a bàyyi seen xel. Jamono ji am na ñi nga xamante ne lu ne lañ mun nañ koo def pour am. Fu ne mun leen laa jaare. Ci online bi tamit nga gis yooyu yëpp am na ni nit ñaa ngi cee ñàkk seen alal loolu ak loolu. Scammers yi nii ñu ngi everywhere in every sector. You know, mucc si sax dafa jafe. You know, mucc si dafa jafe, waaye tamit bàyyi xel daf lay dimbale bu baax a baax. So loolu tamit is pretty much important pour ñu bàyyi ci xel. You know, so it's important ñu jàllale message boobu tamit ci suñ morom yi ndaw ñi, ñu gën cee bàyyi xel. So finally, kon ni ma ko doon waxee ci mbiri Talib, Benno bu mu wax, Bennoo ne réew mi dañ gën a bennoo, booloo, jàppalante, jàppalante suñ biir. Mu ne tamit ndaw yi dañoo dem bu jànga ba wàcca, waaye pour duñ am kenn ku leen dimbale. So mu ngi ñaax nguur gi ko pour ñu gën a bàyyi xel côté boobu. Waaye jàppale bi tamit, est-ce que ci nguur gi kese la war a nekk? Est-ce que ñun Gambien si suñ biir waruñoo mun a gën a jàppalante?
Yeah, loolu moom dafa war a am.
Surtout ndaw ñi. Soo gisee ndaw mu nekk ci liggéey, exactly, mu ngi xarañ ci lu moo def. For example, démba lu xew ak Attack, artiste la, Gambien la, waaye démba dafa oote, ñëpp dem, mu fees comme ñeneen ñi ngi ko doon defee.
Fu mu oote woon noonu?
GCCI Grand Hall bi.
Waaw, suma boy la nag. Moom mooy suma rap.
Exactly. Démba gi nga gis ne ñu bari, kilifa yu bari ñu ngi fa woon, dem leen teew, jàppale ko. Yow xamuloo ne démba borom dëkk bi concert la woon.
Wallaay, xaw ma ko woon, su ma xamoon dem. Moom rek lay biggee nag. Dama ko dee faytal sax.
Exactly. So anyway,
moo toogee side Sirif, ñu bëgg maa indil keneen, ma ne leen man maa ngi si boy bi nag.
Mbaa waaw, ku nekk ak sa favorite.
Waaw, jeex na tak.
Waaw, loolu la.
Moo fi man.
So that basically that we need to show solidarity to the young people. Si ñun suñ biir ñu jàppalante, you know, in every sector. Ki nga xamante ne gis nga kii, he is a Gambian, ci sector bu mu nekk, xam nga ne kii, he is doing something good, te buñ ko poussé mu dem, mun nañ koo jàppale mu dem. Kooku su demee ba taxaw, moom mun naa xëcc ñeneen ñoom tamit mu jàppale si benn ñaar, ñooñu tamit am kenn wala ñaar nit ñu taxaw. But ñun dafa mel ni loolu dafa jafe.
Yeah, jafe na trop nag, because xam nga, bennoo bi moom baax na trop, lu mu oote noonu baax na, waaye ñu bëri dañ ko dee oote, waaye daanaka duy si call bi rek lay def, kenn du uyu.
Waaw, loolu tamit
leneen. Because right now speech bi sax, président Barrow bu ñëwee, the same thing mun na koo wax, beneen political leader mun naa ñëw wax ko, waaye fekk askan bi moom ñoom ñu ngi bennoo, askan baa ngi bennoo, waaye politiciens yi ñoom ñoo nekkul benn. Mun nañ koo call pour nekk benn, waaye ñoom nekkuñ benn. Te nag bu bokk lu ñoo ut, warutoon a nekk ñoom ñu séparé, te ñoom dafa bëri ñu leen góom. Soo nag sooy digle sangu te yow sangu bu ngaa digle doo ko def, dafa xaw a jafeñ trop pour nit ñi def ko. Xam nga amul lu gën a baax. Waaw. Nit mun na maa wax ne waaye moom bu sangul yow sangul. Non, xam nga Yàlla lu mu dee gën a bëgg, yow li ngay wax nga gëm ko, mu nekk si yow, mu jógee si sa xol bi. Nga soo ko waxee by force, bu jógee si sa xol, si xol bi lay dafa dugg si xol, si xol. Ñëpp dañ war a nekk benn, waaye spécial politiciens yi, ñoom ñoo war a nekk benn. Ñoom benn bis ak liis war nañ mun a dajee ñoom ñëpp waxtaan, yoo xam ne ku si ne boo waxee am na ku lay déglu. Ñoom waroon nañoo mun a dajee loolu sax. Président bi oo leen sax si réew, ñoom ñëpp ñu dem fa, ku ne indi sa xalaat si réew mi. Loolu mooy bennoo. Ba toog sa ruq na ñu nekk benn, te yow doo dem suma ngénte, doo dem suma dëj, ba pare di call ñu nekk benn. So loolu mënul nekk. Exemple bi si ñoom la war a dalee, exemple bi si nguur gi sax moo ko war a njëkk commencé oo leen. Du ñu ay noon, waaye nag dañ bëgg lu gën a baax si réew mi, parce que ñoom ñëpp ku si ne dafa am yéene boo am pour mu si réew mi, waaye ñëwagul si sa loxo. Waaye ku mu nekk si loxoom waroon na mun a oo ñëpp ñu dajee, ñu waxtaan. Naka la ñoo waxtaanee pour gis ne ñu ñëpp ku nekk indi sa xalaat pour réew mi dem. Waaye bu fekkee mu ngi si Amadou, am na lu mu si xam, am na lu mu si man, waaye bokk da yow kaam nga beggi ko teg fële. So yooyu tam am na kii lu mu nekk di def loo xam ne baax na si réew mi, waaye nga bëgg a xapp si loolu suuf, ñun kañ la ñoo dem? Soo duñ dem. Ñoom ñooñ joxe exemple. Community si nit ñaa ngay jàppalante, ñoom ñi ngay jàppalante ak som ñi nga xam ne Yàlla dimbale na leen, ñi ngay dimbale nit ñi. Because right now ni tey su dara xewee, xam nga fu ñu dee gën a soxla, Gambie bëri na ñuy soxla every day ndimbal, waaye fu ñu dee gën a soxlaa ndimbal, Amadou, seet ko, xew-xew yu mag yi di juble si lu si mel ni weeru koor soreetul, léegi mu ñëw. Soo xam nga boobu lu tax nit ñi di ñu bëri di si gën a génne seen alal di dimbale, parce que or ba ngoon jot bagage yi yombut, yombut. Waaw, xoolal loolu, ban political party nga si dee gis muy dimbale nit ñi?
Dafa am ñu ko dee def de.
Non, waaye
duñ ko dee def openly, but xam nga ñoom dañ bari njaboot nag. Soo bëggee déclare fii, da nga def
rally, millions si ñooy spend si rally.
Ñoom Jawara duñ ko defee.
Ara ñoom are rek ñoom foofu laa jëm si millions yi ñooy spend si rally. Rally soo ko fi bëggoon organise, national rally, dina jël millions.
Waaw.
Nga dimbale nit ñi, nga dimbale sa gaay yi. Doo dimbale ñëpp, ba dafa am ñu ko yelloo. Te ku yore njaboot, te xam nga ñu ko yelloo, nga defal leen ko. Te people like, tudd nga ko sax, people like Turo. Waxuma la ñu am mënu seen boppa de, waaye yow tey soldaar yi dañoo ñëw, police yi dañoo ñëw, piirang dañoo ñëw, ba Jaara Sooma fu nekk.
Dëkk yi yëpp, gars yi indi, ku nekk indi sa oto. GRTS sax ñoom seen boppa dañ dee ñëw. Man gis naa fa GRTS ñëw, ñu jox leen lot of bag of sugar, ñu yóbbu ko.
Ñëpp kay, waaw.
Lépp. Soldaar yi, the same thing, police, immigration, dip yu bëree bëree bëri. Te ñooñu tam buñ demee dañoo seen ñu fa gën a ñëw doole, ñu jox leen ko si normal. Loolu laa fa lu ma war a nekk. Loolu ban political leader nga gis muy def loolu fii? Even su nekkee politique is good, baax na. Fekkee ñu ngi ko def on si suuf, ñun yëguñ ko. Waaye loolu tam su ñëwee comme que dañ dimbalante ne réew mi ñëpp ànd ñu nekk di dimbalante, nañ ko copie si foofu itam, ñu def, ñu jàpp ko si foofu. Waaye nag su boobaa tam taskati xibaar yi ñoom itam nag ñiy def lu baax loolu te ñu ngi ko génnee itam, nga fësal leen, nga binda leen. Waaye ñoom lu ñu mën rek mooy Amadou de jënd na lii, dañ ko sàcca, nga dem si newspaper nga fësal Amadou. Te yow Amadou moo def, moo dimbale ay néew ji doole, di dimbale ay nit, yow fësaloo ko. Loolu tam Amadou yëfi naaw fee xala de. Te loolu bari na fi de. Nekkul na yow da nga li nga sa news yëpp, sa front page yi, page yëpp ku def toj-toj la. Ki def toj-toj noonu mu ngi doon def lu baax, lu tax doo ko fësal jamono yooyu? So loolu tam bokkut si pour ñu xam ne tam bindkat yi de, journaliste yi yeeg yëpp, ñoom tam si réew mi leen bokk. Su baaxee dañ si bokk, su bonee tam dañ si bokk. Yooyu noonu yëpp leen war a defaraat. Waaw, jos bul wax ñu gën a seet suma website bi oo suma newspaper bi oo nangam. Tax nag nit ki yow lu bonam rek ngay indi, waaye lu baaxam doo ko indi.
So ku mel ni Talib as a politician bu waxee nañ gën a booloo ci contexte bu moo waxee, explique mu ne soo nit bu toogee ci télé di wax ci nit di xaste ak yooyu, dafa mel ni ci contexte politique bi lay gën a waxee sax.
Boobu moom, boobu wax na Boobu moom baaxut.
ba pare ñu ngi Waaw, ñu ngi dem ci élection, xëy na foofu lay gën a waxee sax, parce que tey Su fekkee ne moom kon nu moo gisee réew mi Bari na, you know, and then dafa feel ne bennoo rek moo tax réew mi ñu war koo soowee.
That's very true. fekkee foofu lay waxee.
Si ñoom nuñ jàppee ne réew mi mu ngi ci ay guuta.
Moom laa la wax, ku ne xam na ne loolu moo am, waaye bennoo bi dafa doyut si oote bi rek.
Waaw, loolu Foog ñu def ay acte.
Right, loolu laa la wax, ma ne politicien du moom laa wax de. Politicien si général laa wax. Mun neen oote bennoo, waaye bennoo bu ñoo oote si wax rek lay yem, si wax rek lay yem. So loolu nag amul njëriñ. Waaye moo tax ma ne ñun neen askan bi, ñun xam nañ ñu ñoo dimbale, xam nañ ñu ñoo bennoon, xam nañ ñu ñoo lifin. Waaye ñoom nag ku koo xam ne ni boo waxee ay téeméeri di déglu la, wax lu baax tam baax na si. Waaw, waroon na see boole ñu moytu plateforme yi, moytu xaste yi, moytu ŋàññe yi. Yooyu daanaka sax at dugal nit ñi si façon yooyu sax moo gën a am sens sax. Waaw, den waaye fii bennoo bi moom kenn rek moo mënoon a joxe exemple, mooy di président.
Te moom tamit
Moo oote week bu bis bu nga xam ne ni di all political leader, election mu ngay ñëw. Fii ma ne askan bi ñoo ma ko dénk, beneen buy ñëw yéen ñi ku ko bëgg nga am ko. Waaye nag nen fexe ñu seet naka la réew mi demee. Waaye yow fii kenn ñoom du ñu oote wante duñu dem. Bu élection jeexee jeex na. Am na lu Talib man, Lawyer Ousainou Darboe am na lu man, Halifa Sallah am na lu man, Mama Kandeh am na lu man. Waaye bu ñu dajalee ideas yooyu noonu, nga dajale ko ñu dem, est-ce que ñooñu dinañ wax ne man idea bi maa ko joxoon président? Est-ce que di nga si xapp suuf? Di nga ne lii du dem? Non, doo ko def. Man nag il faut toll su ku fi nekk président, loolu nga war a def, nga indi xalaatu ñooñu, ñu teg ko, ñu puus, ñu dem liggéey. Ba time jot na nga xool ndax loolu noonu ngay idea bu la Talib jox oo bu la Lawyer Ousainou joxoon, ndax léegi ñoom dañoo ñëw ah, lii du dem, lii mënut a yóbbu dëkk, wala duñ si xapp suuf. Soo bennoo tam da ngaa foog nga tam nga rafetlu lu fi nguur gi fi nekk di def tam, doo mun a nekk di ŋàññi yëpp tam. Waaye gars yi daal ñoom itam su pot yi yàqu yi rek la ñoo indi, waaye pot yi yu gars yi duñ ko dee indi si table bi de. Lii yàqu na rek, lii nangam, lii nangam, waaye ok, waaye nag def neen lii, def neen lii, yombut a gis tam si ñoom. And you are calling bennoo tam, loolu tam dafa bokk si bennoo de, ñu waxante dëgg nag. Loolu nag politicien is their problème, munuñ ko. Ñoom daal toj-toj yi leen mun a indi, pot yi yàqu yi, kaas yi toj yi. Waaw, am na kaas yi tojut yu rafet. Waaye yooyu duñ ko indi tam. Dañ try di indi loolu, waaye day baax na, dégg nga. Tey billaay wala ku si Yàlla nattu ba nga toog si place bu président Barrow toog, di nga xam ne ni doxal yombut de, waaye doxal yomb na yombut, waaye jëlal ñi nga ko war a bokk rek nga ànd see ñoom, bagage yi dina dem. Ba pare nga fexe mu jub. Réew dañ koy pencoo. Réew ku ko jiite fan na yaa groupe bu ko jiite yéen a ko moom, nax nga sa bopp, doo fi def lu sotti. Non, ku ko jiite ak ñi nga àndal nga fan na ñoon yéen a moom réew mi, yéen a ko mën a doxal. Dangaa def ba sonn doo gis nit ñi duñ gis li ngaa def. Non, parce que ñëpp a ko moom, ñi la fal ak ñi la falut ak yëpp. Su ko bu defee nag da ngay oote pencoo léegu léegi. Waa réew mi duñ ko pencoo. Dañoo xaar ba independent ñi naan wala political party dañoo moom réew mi. Pour lan loolu? Ñu fi am aada ak cosaan ñi ngi bëri, mag ñaam fi, kilifa diine yam ñëpp ngay oo faada yi, Ñu wax leen, ñu kóotal leen ci Bible, kóotal leen ci alxuraan, ñu xam ne moomuñu réew mi, ñu waxtaan, tënk ko, jox ko nguur gi mu dem doxal loolu. Ñu xam ne réew mi ñu ñëpp ñoo ko moom. Bu yàqoo benn gaal la, bu yàqoo ñun la yàqul. Ñu meg soo ne kenn warut a fexe gaal bi nga dugg muy so gars yi, comme li gars yi di wax, sa ëmb si biir gaal, bul ñaan sa ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, sa ëmb bi mucc, nga mucc. Waaw, politiciens yi ne always ñoom daanaka seen ëmb rek la ñoo lijjanti. Soo loolu doxut. Waaw, waaye pencoo moom réew mi dañ ko waroon di def, waaye defuñ ko. Te loolu nag, loolu moom ku jiite moo ko waroon a woote. Waaye yow ku si ne boo wéetee wax sa morom lu nga xam ne weñu si dal dee. Ah.
Waaw.
Loolu gars yi gëmuñu, gëmante wuñ. So bu ko defee nag ñun askan bi ñooy bàyyi suñu xel, xam ñun ñooy ñan, xam ñun ñan la ñoo dénk. Soo ñu ci bàyyi si xel, ñu ngi koo jaajëfal, message bi am na solo bu baax. Parce que Am na solo.
message bi am na solo. Wax na ci yu bari ci réew mi. Finally, njiiti réew mi, yow looy xaar ci moom su fekkee ne wax na tey ci guddi?
Waaw, kooku de moom, moom leen dénk moom.
Waaw.
Suñ lépp moo ko amee.
Ci lan ngay xaar?
Lu bari.
Comme lan?
Waaye tàngal ceeb mooy amaat rek. Wala am nga waa ji mu ne dañu añe woon ci diitir, si suba si ñu yëngalaat ko. Nga da ngaa fan ne benn jën bu ees la. Amadou.
Foog nga dina wax ci xale yi.
Non, xale yi dina si wax, waaye xanaa maa aar si lu ees, am na lii leen teg ak leneen leen teg.
Comme?
Mun na am ñu am si loolu ne am na luñ teg loo xam ne ni pare neen pour gaal dootu fi jógee si dëkk bi.
Waaw, loolu wax na dina dal ci kaw ñuy sux sux xale yi nekk seen gannaaw.
Waaye lu si bëri, lu si bëri,
waaye loolu lu si mbir mi xawoon naa wàññeeku, waaye loolu tamit.
Non, loolu ifin Sénégal maa ngi dégg ñu doon kootal, ñu doon kootal ñoo xam ne nii ay captain, five of them, ñoom ñëpp dañ leen tëj.
daanaka
Ñoom yi ñi ngay wax ne am na ku leen doon wax ñu indi leen, xam nga mu ne 200,000 leen leen fay, something like that. Loolu yëpp a ngi ko doon dégg si seen newspaper si. Ba dem na ñëw na, dinañ xaar mu wax, waaye li si gën a bëri li ñu daan dégg la ñoo gën a dégg. Li si gën a bëri lu ñu daan dégg la ñoo dégg. Lu ñu daan dégg nag, loolu nag baax na tam si réew mi su fekkee ne loolu am na, implement nañ ko, wala li ñu daan dégg mun na sa duut baaraam ne ak lii laa daan wax noonu na fi daaw lii, waaye lii leen si def, lii am na. Nga door a indi nag li ngay sa promise in 2026. Loolu la ñu xaar si message am bi, si both sector nag. Si both sector, spécial suñ gerte bi ni ñu ko jëndee, parce que gerte am na. Man dem naa si, waxoon naa dina la indi loolu. Ñu ngi ko xaar si loolu. Ñu gars yi meg soo ne dinañ joxe xaalis, parce que xaalis is the problem, pour ñu waxante dëgg. Bu man dem naa fa, loolu kenn nettalul ma ko. Money is the problem.
Lan, baykat yi?
Gerte dafa am ren. Te right now gerte dafa am.
Te xaalis bu ñu bugg a project moom 2 billion dollars yi.
All right. Te gerte dafa am de.
Non, bari bu baax sax.
Ok, te loolu ñoom ñuy jënd gerte si ground bi ñoo ñu ko wax, gerte dafa am, seen problème mooy xaalis. Te xaalis bi nay ñëw. Gis naa système bi ñu dee fayee, bis bu ñu fi amee baykat yi dinañ ko waxtaanee, système bi ñoo fayee. Président coopérative ak kuy fay yoonam nekku si. Parce que xaalis bi yow dafa mel ni si luy génn si machine la, su jeexee sax doo ko yëg, yow sax doo mun a even know ban amount lañ la yónnee. Ñoom ñu nekk foofu tey moo ren moom millions yi fi réer xam nañ ñu koy laaj. Yële sax xamoon nañ ñu ko laaj, waaye bii moom straight ngay dem. Parce que Amadou, man machine bu ñoo fayee mu ngi nii, dañ laa call na la xaalis am na, but even you don't know how much, how many millions moo fa nekk. Yow da ngaa fay ba mu yàgg, ku mujjee ñu ne la xaalis bi jeex na. Léegi li ngaa def mooy poids yi nga jënd rek, kilos yooyu ngaa dem times, nga xam ne li leen la joxoon si xaalis. So yooyu nag mun naa am lu ees lii moo tax dinañ si ñëw, parce que def nañ si suñ gëstu, waxtaan seeg ñu baree bari ñu amee machine bi, ñu ñoo fay président COPES yi, ñu ngay try well definitely, waaye nag am na ay gàllankoor yi si nekk nag yu baree baree bari. So dinañ si ñëw nag, te yooyu nag mbir soo ko commencé ees mun nga see séntu loolu, mënu see ñàkk. Waaye daal shortage moom ren ay millions, non, suñ ko déggee yet la ñoo gàddu, saaro la ñoo jaar, parce que xaay bi foofu lay jógee. Lu leer laa lay wax.
Ok.
Waaw, waaw.
All right. Interesting. Whatever happens though.
So yooyu noonu ñu ko si séntu mu wax. Kaaraange gi xam naa dina si wax, parce que lu ay du njàmbat. Lii dinañ ko si séntu pour mu wax, waaye yenn coppite leen si am ak taxawaay yi, loolu dinañ ko si xaar. Xam nga loolu du lu bees.
Atum politique la tamit, xam naa
atum politique la, xam naa ne di ngeen leen ne lu bees.
Last time duñ seetaan kenn mu, you know, def fi lu mu war a def ci
dinañ xaar mu réew mi. Loolu yëpp amul mun am nga lii problème bi.
Nañ ko teg.
Politiciens yi ñoo lay wax naan neen def peace nangam nangam, waaye ñoom luy xeeñee peace si seen gémmiñ ñi laay jógee. Daanaka ñoom ñoo ko def. Man dama doon gis parti kii ak parti militant di xeex, waaye léegi amatul. Léegi Leaders si ñoom ñoo dee xeex si làmmeñ, si wax, si rally, si meeting si. Foofu leen dee xeexee, foofu leen dee ŋàññante. So ñu ngi expect ne bu ñëwee dina waxal gars yi nguur gi, di garanti nguur gi ak réew mi ne si atum élection leen dugga, te sécurité bi dina gën a baax, te dinañ make sure ne lépp lu fi yow dina daal, dina am, dina fair, dina am transparence si élection yi jubli si yëpp. Am nañ yaakaar ne, you know, dina si jublu bu baax, parce que nag beneen décembre bi daanaka su joxee speech am ak fu élection di amaatee du sori. Waaw, waaye su message bi jàllee léegi am nañ yaakaar dina ko si wax. Wax développement yi ñu ci yaakaar ak yi ñu war a mottale yëpp, nit ñi ñu ngi koy xaar ak yi ñu sumb pour mu war a yowaat nit ñi ci am si any sector, health sector bi, you know, transport sector bi ak, you know, njàng meeg dem ak dikk bi mooy transport bi, waaye spécial itam suñ gaay baykat yi du ma leen fàtte de. Waaw, boobu moom na si gën a taxaw nag bu baax a baax. Ñu ngay jàmbaan nag parce que ku ngay jox ni ki di jënd mun a xaalis daal ñun mooy suñu wax. Ba pare itam lu xaaral ma bàyyi boobu ba ñëw parce que am na leen lu ma si bëgg a wax, ñu bàyyi foofu ba mu ñëw.
Kon daal nañ xaar kon président Barrow.
Waaw, ba waxi baykat yi jot.
Ñu jéem a seet lan lay wax ci mbay mi.
Waaw, waaye ñu ngi koo xaar.
Ci kaaraange ji. Waaw. Ci regular migration bi, ci politique bi, xam naa loolu yëpp dina ci ñëw.
Waaw, xam nga man speech yi, Amadou, man Speech yi du ma wékkatuma suma yaakaar.
foog tamit mu surprise. Maybe mu surprise tamit Fu ñu ko yaakaaroon mun na faa fol la si de.
any speech. Mooy?
Feneen, surprise Gambien si. Maybe with a good message, who knows?
Pour na du dem taataam.
Maybe.
Lay lay la la.
Moom yaa ko xalaat, waaye mun naa nekk.
Na ko allahu akbaru. Oh, attaqué le.
Waaw.
Bu
boo bokkut. Ah, ok.
Boobu moom Boobu ku ko si xaar moom sa ndongi dina laal suuf.
anyway.
Ñu ngi ko xaar rek.
Incha Allah.
But speech yi moom just lu war a am la nii rek mu am, waaye daanaka du dee change si bagage yi dara.
All right.
Waaw, all of them nag.
Quickly, Ñu
waaw. daanaka opinion comme ni ñu ko waxoon si audit bi rek. Speech yi moom du day just read your opinion rek, loolu la rek.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Waaye du dee change dara.
Ok.
Waaw.
All right, thank you all very much. Si ñuy seetaan ñoom Uncle Sal, ñoom Mr Faye. Interestingly, Uncle Sal moom mu ne mu ngi wax ne best journalism, best analyst, best host 2025 jox na la yow, jox Garme, jox ma, jox Essa Faal nag mooy best politicien. Mooy politicien moom 2025 Essa Faal la ko jox. Yow analyst, Garme best journalist, man host Good Morning Africa ak yooyu. You know, thank you so much, Uncle Sal.
Dégguma sa bés de.
Mu ne man maa nekk di host am ci 2025.
Cum.
You know, so moom Garme best journalist, ah, borom Saloum.
Waaw, borom pànc.
Best analyst, yeah, is Nyang for Uncle Sal. Ah.
Dafa am award wala dafay am lan?
Ah, léegi mu ngi laa dégg.
Award lay am wala daa am award, because GRTS demoon naa fa ñu award gars yi, waa ji ne it's not only award but you are going with something this year. Gars yi tagg nag seen lifin, directeur bi, waaw.
seen Ablaye Sy.
You are going with cash, not only award. Léegi la laajal fay ndax loolu award rek la wala ak lan?
Mu ngi laa dégg, soo wax.
Non, yow yaa ma ko jottali, jottali.
Waaw, man kay li ma jottali xam naa ne yow gisoo ko.
Waaw, ñi ngay xaar award si.
Moom mu ngi laa dégg.
Ñi ngay xaar award si.
Waaw, award yi war a jógee Amérique moom.
Waaw, boobu dina si.
Boo defee dina.
All right. Moom tam dinañ ko award. Moom, waaye moom ñëwagul de.
Ah, mu ne 50 pounds.
Non, yow soo ñëwee sa award bàyyi fii, ay Afrique la indi live. Award bi dañ la ko solal nag. Trois morceaux.
Angleterre la nekk, mu ne 50 pounds.
Trois morceaux laay dóoral, dégg nga? Boo ay Afrique ñoo lay award. Boobu Mr Faye dinañ ko award parce que c'est well follow la. Daf dee follow trop sax.
Waaw, Mr Faye.
Bu fi ñëwee fii.
Ak Uncle Sall.
Ak Uncle Sall.
Awa tamit, Awa Diallo mu fi de.
Jaañ Ngom.
Jarbaat.
Suma jarbaat mu ngi fi.
Jarbaat moom tey.
Waaye mooy man lu ma ñun li ñu war a award moom ba dinañ am lifin bi.
Lan?
Ñoom ñëpp de, ñu dañ leen a solal.
Award ñuy seetaan da nga Lu bari de, ñoom Umar.
ñëpp. Monsieur Sissoko ñu nekk France ak gars yi yëpp.
Banta Sissoko.
Waaw, ñoom ñëpp la ñu award.
Depuis Paris moom tamit. Waaw, ñooñu yëpp bu ñoo ñëw.
Xam nga gars yi duñ ñëwandoor. Ku ñëw rek ñu indi la fi award la.
Am na ñoo def ak yow. Ok, comme yow directeur moo wax loolu.
Non, loolu moom I take the responsibility.
No problem, incha Allah. Boobu dana am fu ñoo jaar ak gars yi daal.
Waaw, yee ñu award leen, waaw.
Waaw, sa jarbaat moom fii kay.
Suma jarbaat.
Adja,
suma jarbaat moom dinañ ko award moom.
Waaw, ñoom Hawa Diallo, ñoom.
Moom grand boobu, waaw, ak Kaala. Boobu laa koy ak kurus. Boobu laa koy award. Waaw. Parce que moom nit moom, waaw, mu demee rek di julli di ñaan rek, parce que moom borom baax la.
Exactly.
Awa Jaañ tam loolu laa ko award, Kaala.
Waaw.
Ak grand boobu rek le, parce que moo xam nga ustaas la. Jaañ Ngom. Ndeysaan.
Jërëjëf.
Gars yi ñu baax leen nag, ñu baax amuñ morom, ñoom itam ñu ngi leen a ñaanal atum jaama.
Ñoom ñëpp ay Gambians leen, luñ dem Yàlla yombale leen lu ñu uti ba ñëwaat seen kale yàlla.
Waaw. Ak Facebook tamit am na ñu fa, ñoom Mister Umar, ñoom Mister Sow tamit, Mister
Non, Lum moom. Lum Facebook moom la ñoo jox awards yi yëpp, moom mu jox gaayam Mister Lum Lum.
Waaw.
Kenn du moom. Waaye nag suñu waa ji Mister Diallo Matar.
Waaw.
Moom tam Moom awardam bi Xalifa leen koo jox mu solal ko ko.
Mister Diop tamit ñu ngi ko nuyu. Mbaadu.
Mister Diallo Matar.
Mister Sow Ibrahima tamit ñu ngi ko nuyu.
Ah, Sow dafa daw, Sow dafa daw, bàyyi ko.
Waaw, dellu na, waaw.
Dafa daw, moom airport bi daw la fa yeggee.
Mbaadu. Jërë ngeen jëf, thank you so very much. Su ko defee sànq ñu ngi doon wax mbiri support. Hadi, quickly ñu wax tamit ci loolu Turo Darboe. Xam nga dem jàppale moo def. Ñu ngee ñëw, ñëw nañ ba pare. So dama bëgg a dugal ñu jël break. Dugal leen, just wane image yaa ngi nii. Dafa donate Gambian students yi foofu ci India 50,000 seen xaalis bu foofu.
Saa waaye nga ne la de.
India, waaw, suñu waa ji.
Kii naka laa sax si jeeju o.
Waaw, man moom fàtte naa.
Jàmbaar la de.
Waaw, président.
Président bi la.
Président bi la, monsieur le président mu ngi tax moo receive noonu.
Xanaa kii moom kan la, ku dee na Turo ne kan la, ambassadeur bi wala?
It could be, it could be.
Turo de kenn du ko laajte moom.
Ah.
Moom kenn du ko laajte, yii na yàgg na si.
Waaw, definitely.
Wax dëgg Yàlla.
Lii geste bu am solo la.
Waaw, moom daal lu mu am mu ngi koo bokk ak nit ñi, spécial ñu ngi ko, parce que ñii dañ soxla xaalis. Temps yi sax maa ngi doon follow seen benn groupe, seen competition lifin bi, it's very interesting. Sometimes ñi nekk Canada, ñi nekk fii, waaye ñu ngi ko def online debate bi is gi Gambian. Sometimes jigéen ñi laa doon farle nag, candidates jigéen su ma ko gisee ñoom lay farle. But anyway, Touré moom li dafa repeat rek, li yàgg na si. Léegi rek man laa cofal na leen. Waaw.
INR, xaw ma loolu lan la, xam naa ne xaalis Indian.
Indian, te loolu dina bari fii de.
Waaw, maybe dina bari fii.
Ñu ngi koo jaajëfal bu baax.
You know, so waaw.
Te xam naa ne mu ngi waajaat parce que óor na ma ne weeru koor bi ni moo ñëwee ni prépare na bu yàgga. Lu moo génnee million si weeru koor bi, ñaata doomu aadama ñoo dee sukur weeru kooram ba mu jeex si sukuram. Non, dëgg-dëgg Yàlla dina ko fay. Tabaski di same thing, man maa fa dem cover naa.
India.
Te li ma la wax ni man dama ko dee cover. Nekku na nit moo ma ko nettali. Tabaski bi Amadou, benn jigéen daf buñ ko joxee dafa joxe, ma ne ko lu xew? Mu ne ma 6 years fii laa dee jëlee xar, suma jëkkër dafa gaañu, man xale rek ñoo fa nekk. Te Touré xamu ko. Am telling you, ma ne ko na xam nga ko? Mu ne mënoo xàmmewul ko sax. Amadou, seetal loolu. Loolu defal Yàlla du romb loolu. Definitely loolu man maa ko weakness because ay xat nag dama dem seet fu ñoo prison fu moo joxee loolu in Bakau. Sukkur bi in Churchilltown. Sukkur bi wax naa la ko fay tons of sugars.
Korité
te loolu ñu bari mun nañ ko de. Te loolu moom defu ko benn at, du ñaar, du ñett, you cannot count it. Bari na trop.
Philanthropist moom.
Waaw, definitely loolu moom Moom bu ñu amoon douzaine Touré Darboe rek, konoon aji néew doole si ñoom am nañ fu ñu la ngaamu ba pare.
bu bëree sax si réew mi moom.
Waaw, kanaa kay bagage yi na si yokkoon maalo bi rek. Moom itam waroon naa dugg si business maalo pour maalo gën a wàññeeku. Parce que nag maalo, wax dëgg Yàlla, jaa bu mu dugg see.
Waaw, wàññi na affaire yi de.
Wàññi na, wàññi na. Xam nga ne ñun ñoo dem Ngeen Sanjal. Ngeen Sanjal da nga am thousand maalo, saako maalo 1600. Businessman yi war nañ wax ak ñoom de.
Waaw, affaire yi.
Maalo mu wàcc Banjul dem ba Ngeen Sanjal 1600. Ñu ko jaay fii thousand nangam, 2000. Amul, loolu war nañ koo régler War nañ koo seetaat, te loolu moo ay weakness, gis naa ku ko jënd nii yëpp.
nag. War nañ koo seetaat.
So loolu am na solo kon.
Xam nga fii réew mi sometimes mbiri jaay moom doo dee xam. Ku nekk la neex nga jaay.
Xam naa kalaasam gi daal bu ñu duggoon si market bi.
Waaw, so ñu ngi koo gërëm bu baax. Turo Darboe ci lim def.
Waaw.
Associé.
Jah Oil tam ñu jaajëfal ko, na indi diw nag, parce que jaañeen ñi lu ñu gën a bëgg si dundu weeru koor yooyu di ay diw ak maalo, yeneen yi sew yi.
Sew comme
Gars yi dañ bëgg loolu, waaye Turo tam xam naa ne bu duggoon si bagage yi indi maalo wala mu dugg si mbéy mi wut, xam naa ne lii yëpp, Amadou, saafara la rek, waaye pexe mi dëgg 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 mooy lu ñuy dundee, ñu fexe ñi mu jógee ko si réew mi, ñu defal ko suñu bopp. Benn solution amul si lu dul loolu. Bit price bi mu wàcca, Jah indi, Touré indi, Haji indi, it's not the solution. Saafara tuuti la rek. But the best thing, ñu seet naka la ñoo waxee fii léegi 5 years, at least dinañ bàyyi order 50%, 100%, order 50, di ko wàññi, di ko wàññi si any sector lu ñoo lekk. So yooyu daal, projects yooyu ak plans yooyu leen mun a am, ñu mën a mucc si loolu. Waaye unless that dina métti. But anyway, ñu tax tam mu wàcc ba ñu sant Jaañ ak Faal ak yooyu Jeng mun see jot. Ñooñu tam ñu ngi leen di jaajëfal. Waaye Touré moom, once again, nañ ko jaajëfal parce que booy yi jaar neen fii.
Waaw, ba pare booy sax kontaan nañ ci moom.
Waaw, kontaan nañ ci moom, waaw.
Vision Development Foundation under leadership Turo Darboe.
Lii moom yàgg nañ si, li gaa yàgg nañ si.
yàgg na Jàppale te xale yi student lañ, ñu ngi ne am association nekk ci biti.
Nekk ci biti, amu leen doole.
Exactly. So léegi-léegi mu ne embassy bi ma axay Gambian High Commissioner bi foofu ci India.
India.
Leen di jàppale léegi léegi.
Waaw, non, kooku moom gars yi rafetlu nañ taxawaayam.
So loolu tamit rafetlu nañ loolu. But lii is something very, very important. So once again, thank you very much to Tro Darboe and his foundation. Yàgg ñu jàppale te yàgg na koo def ci education sector.
Te ñii ñooy ñëw nekk ji njekkee ëllëg rek amee réew mi. Parce que dañ jàngi.
Waaw.
Ñii ñooy ñëw amee réew mi ëllëg. Waaw, lii lu am solo la, waaw.
Yeah, definitely, definitely.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Lii am na solo trop.
Ñëw jël short commercial break, ñëw jeexale programme bi some bit of sports. Karaté lañ bëgg a jeexale mbir mi.
Karaté?
Waaw,
karaté. Ma abal la sa table bi ko. Karaté kay mënuma ko de.
Doo karaté tuuti? Non,
kung fu laa man, kung fu. Am naa noir living black belt kung fu. Fekk ma Sëñ Alaaji si field bi nga xool. Dama day fly ba si kaw, mën a cirib.
Nga ne ban belt nga am?
Black.
Foo tàmbale?
Lan?
Ci ban belt nga jógee ñëw black?
Dama dem white.
Jógee?
Ñëw, non, man gars yi dañ ma tëbal nag, because li lu ma def moo lifin. Dañ ma laaj sax, yow foo jàngee lii? Gars yi tëbal ma jox ma black. White rek laa am force. Gars yi tëbal ma jox ma black. Yow doo day train. Yow xam naa la, yow moom, yow mbooyoo fii la nga daan dem train, fu ne dematuloo fa.
Waa ji moom, bu mu demee white, mu xam ne topp affaire bi naa Dañ ko tëbal.
Non, dañ ma tëbal. Ah, gisuloo rank bi tam, soldat gi tam, dama xëy rek am capitaine. Man always dañ ma dee tëbal.
Non, boobu moom benn affaire la. But anyway, kon ma bàyyi la nga wish gars happy new year in advance, ma jël commercial break, gars yi ñëw ñu tëj programme bi ba ëllëg ak jàmm.
Waaw, ñaanal nañ ko.
Comme yow da nga bëgg a daw kay.
Waaw, ñaanal nañ ko ñëpp, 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 ñu nekk si réew mi ak si bitim réew, ñu ñëw follow yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ku si ne li nga mébét.
Faye tamit mu ne agree na de, best analyst 2025.
Waaw, so koo xam ne nii rek, ñoom ñëpp jaajëfal rek. Ku si ne li nga éene si lu baax, yal na la ko Yàlla defal. Li am nga nag, som ndayam nit mun naa éene boppam, fekk loolu doxut, waaye Yàlla bu ko neexee mu toon loolu mu dox. Ku si ne li nga bëgg, yal na Yàlla def loolu gën si yow, mu defal la ko si barke Seydina Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla tam def jàmm, jàmm daal moom mooy di best.
Waaw, yokk xewal yi tamit.
Yokk xewal yi.
Ak wér.
Du mën a demoon rek def jàmm rek si Gambia de, non.
Everywhere.
Def jàmm everywhere. Du mën a dem si réewi jullit yi, loolu dafa wrong.
Waaw, na defal ñëpp jàmm.
Ñaanal ñëpp, ku si ne foo munta nekk si àdduna bi, Yàlla defal la jàmm.
Waaw.
Spécial yi Gambien si li nga uti nga am ko, ñëw ñëpp si waat si réew mi. Soo su yàggee tam, ñun tam suñu réew mi dina jóg tuuti. So loolu ñu ngi koo ñaan. Soo ñu jiitu tam comme président Barrow tam, ñu ngi koo ñaanal mu yeggaleeg sago. Lu mu yéene réew mi, Yàlla defal ko si lu koowe njortam. Su lu mu bëgg a defar si réew mi, Yàlla defal ko si lu koowe njortam.
Mu am ndam.
Dama la xamal benn affaire nag, Yàlla du ñu dénk mukk bëggul réew mi. Never, loolu mënul nekk. Waaw, xëy na kay mun ngaa mun oo doo mun, wala nga bugg a def mun loolu li nga bugg a def, loolu moo am. Waaye ku Yàlla jiital si réew rek, kooku bëgg na réew mi. So kon président Barrow bëgg na réew mi, ñu ngi koo ñaanal. Mébétam ñu am si lu koowe njortam. Ñu ngi jubli si élection. Yal nañu si Yàlla defal ndox bu sedd at bii la. Incha Allah. Décembre, incha Allah, next year, this time bi ñu ngay fekk président bi es already am na. Am na président elect. Léegi outgoing président moo faa nekk di xaaragum kële ba January bi ñëw, xam na ba 19 March, waaw.
Bu dee outgoing dina am.
Su fekkee ne tam dafa am kuy stay, moo loolu Yàlla moo xam. Waaw, loolu yëpp Yàlla moo ko xam, waaye balaa loolu yëpp,
te bu ñu Yàlla may, bu ñu Yàlla may ñu fekkee.
Waaw.
December 5.
Waaw.
Balaa buñ sànnee carte rek, boo leen follow Africa, ñem dégg nga Banjul, danañ xam ndax ku es mooy ñëw wala ku fi nekk.
Waaw, loolu moo yee.
Parce que siiru bi moom bu leen ko
Non, siiru bi bu génnee rek dinaa si xam dara. Waaye bu fa desee it, bu fa siiru bi desee it, gars yi nangu de. Lu leer laa la wax.
Waxal rek. Siiru bi moom.
Bu ko 26, the 1st December 2016.
Waaw, boobu.
Wax naa la ne bu ma tàllalee Jammeh mic bi mu wax 1 minute, Général Badji ne, "It's okay, it's okay. It's okay." Omar Fofana sax daf ko xoolaat, because BBC. Mu ne, "It's a very short time." Ma ne ko, "Waaw, it's okay, it's enough." So ma xool waa ji daal. Xam nga fu xamee ne waa ji daal, bu fàttee voters card am, mu ne na ko gars yi seetal, mu ne ko, "Waaw, waaw, yeah, this is my daaji gay." Ma ne suma caméraman bi, sa waa ji dem na. Ñang, xamuloo li nga wax. Ma ne ko, wër na Yàlla, ma ne ko, kii siiru bi dem na, kii gisatuma fa siiru si moom. So December 5th, incha Allah, 2026, bu fa siiru nekkee dinaa leen ko wax, bu fa newul ma wax leen ko, Yàlla leen ko fekkee.
Allahumma amin.
Waaw.
Boobu moom dina interested. Yàlla nañ ko Jërëjëf, jërëjëf Ñang, thank you very much.
fekkee. Dina interested, incha Allah.
Ñu ngi leen di jaajëfal baax, waaye bu leen sori, dinañ jël short commercial break. Ñang la ñoo bàyyi mu ñëw, ñuy do a bit of sports, karate related matters. Wellingara, of course, Scorpion Karate Club of Wellingara, ñu ngi waajal another international tournament. Ñu dalal leen waxtaan a bit of that, and then ñu tàggatoo ba suba ak jàmm, incha Allah. Xam naa ne we are looking forward to New Year's Eve tonight, pétard yi and everything. Once again, happy New Year in advance to all of you.
Yi nga xamante ne yaa ngi seetaan, thank you very much. Su ko defee ñu jël short commercial break, appreciate Jah Oil, Jah Oil ñi nga xamante ñoom ñoo ñu gunge ci programme. Di fàttali Jah Oil compagnie doomi réew mi la, di yëngu ci secteur bari. Léegi nag ciment bi ñëwaat na, mun na ciment bari na ci dëkk bi de, gars yi réglé nañ problème bi. Fu nekk sax price bi wàccat na. Ñi nga xam ne ñu ngi doon jaay 600, Jah Oil tax na ba gars yi léegi ñu ngi ay 490, te mooy loolu, te Jah Oil 415 ci seen béréb yi yëpp. Te loolu ñu ne danañ ko gën a continuer yaatal mbir mi ba price bi mu delluwaat fu mu nekkoon ci réew mi. Ñëpp mën cee jot, incha Allah. Ñu ànd ak ñoom, appreciate leen in a bit, soog a dellusiwaat dalal suñu gan yi, ñu wax tuuti tàggat yaram. Yéen ñu bugg a karaté, bu leen sori, léegi-léegi ñu wax ci loolu, incha Allah.
Cellal timmungal no fuɗɗori e miranji ñaameteeji. Ɗum ɗoo waɗi damugal kippungal fii ñaameteeji e demal ka aduna, anndiraa FAO, kamɓe e damugal kippungal fii cellal e ɓamtaare jamaa yuɓɓondiri addi ko wiyetee Food Based Dietary Guidelines fii wallitagol jamaa on no ñaametee maɓɓe timmiri, cellal maɓɓe tabita, danda ɓe ñabbeeliiji kala ka immorta. Ñaamugol ñaameteeji immorɗi e dammi haa e aynanteeji no tawaa e ko ɓuri e moƴƴude fii cellal neɗɗo no tabitiri. On booli ñaamirɗo, hay si tawii wonii heɓii ko wiyetee bonga fis woni caalo maa koyngal gootal gerto haa ko nanndi e mum. Wakkilo heɓaa gram 120 ñallal kala, ɓeytaa ɗum e ñaametee mo ñaamataa, hara ɗum ɗoo ko ko immori e ko aynantee. Ko waynii wa gertooɗe, boofo, haa meew, ɗum ɗoo ko ko ɓeydata cellal e nder neɗɗo. Ñaamu ñaameteeji immorɗi dammi ɗi ne'ataa walla piiji aynanteeji waawa ma tabitande cellal maa ka nder leydi, sabuna hino tawaa e ko yamiroore immornde e Food Based Dietary Guidelines.
Thank you very much. Ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi ak Africa TV, and you're watching your favorite and widely followed TV morning show in the Gambia, the Good Morning Africa program. Comme ni ngeen ko xamee, we are here every week from Monday to Friday, and thank you so very much for your, of course, comments and contributions. Appreciate nañ ko bu baax a baax, you know, and thank you once again. Di wish ñëpp Happy New Year in advance, and yal na at bi doon at bi gën ci ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Kon ni ñu ko waxee, looking forward to message président bi tey. So ñu ngi doon waxtaanee yu am solo. Now we want to talk about bit of sports, karate to be precise. Kon ni ma ko waxee, ñu ngi am gan yi nga xamante ne mooy Scorpion Karate Club, jógee ko Wellingara. Comme ni ngeen ko xamee, yàgg nañ fee ñëw, te tamit ñu jaaraat fi, war a waxtaan ak ñoom ci mbiri club bi ak tamit lu ñoo waajal. You know, ñu ngi waajal international competition, fourth edition bi nga xamante ne yàgg nañ koo def. You know, invite clubs from other regional countries ñu ñëw, ñu compete with Gambians clubs. You know, mu doon lu am solo, ñu jaay tamit suñ talent. Bu yàggut buñ fi ñëwee mooy buñ demee ñoom tamit Sénégal, jëlee fa ndam, ñëw fii indi medals, ñu waxtaanee ko. This time nag ñoom ñooy waajalaat di dalal Seen ay naataango jógee ko ci, war a jógee ko ci sub-region bi, Sénégal, Mali, Guinée and other countries, ñu ñëw. Xam naa ñoom dinañ gën a joxe details incha Allah. Su ko defee ñu start with Master Jallow, moom mi nga xamante ne moom moo jiite ndaw ñi, xale yooyu di leen tàggat ci wàllum karaté. Ma bàyyi ko mu nuyoo, mu ngi fi gunge ko di secretary general. Moom tamit dinañ ko bàyyi mu nuyoo, ñu def ko waxtaan bi in Wolof and in English pour ñëpp jot ci message bi. That's very important. Precisely, ñu wax ci mbiri support ak yooyu. Mr Jallow, Master, ñu bàyyi la nga nuyoo ak Gambien si.
Waaw, waaleykum salaam, Mr Amadou. Ñu lay nuyu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu tamit Eye Africa, ñu koy seetaan ak ñu koy déglu ñëpp. Ma ngay nuyu Gambien si ñëpp ñëpp. Ma ngay nuyu ñu nekk fii Gambia ak ñu nekk diaspora ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu ngi leen jërëjëf, ñu ngi fii tey si Eye Africa, incha Allah.
Incha Allah. Thank you very much. Jërëjëf ci Master Jallow ci teewaay bi. SG, good morning and thank you very much for coming. We just allow you quickly to extend your greetings to our viewers.
Yeah, good morning, Amadou, to you. Good morning also to our viewers out there. We are yet here again to present the program.
All right. Thank you very much. Thank you very much. He's the Secretary General of the Scorpion Karate Club. And like I said, we will be discussing about their upcoming, of course, national, of course, Karate Club competition for the fourth edition. It's the fourth time they are organizing this event. So the expectations, the preparations and all that. And of course, I know we also talk about support and other important things regarding the preparation, inshallah. Yes. Master Jallow, yéen a ngi waajalaat beneen competition. Léegi moom dafa mel ni miin ngeen jongante yu mel nii, ku def programme benn yoon, ñaari yoon, ñetteeli yoon, ba ñeneenteeli at bi, te at bu nekk mbir mi gën a yokku. Dafa mel ni am na fi ngeen jógee te am na fu ngeen toll, waaye am na fi ngeen bugg a dem, te loolu lu am solo la. Boo si doon dellusiwaat as a club bi nga xamante ne comme club yëpp la ci dëkk bi, waaye dafa mel ni da ngeen bugg a jongante lu bari. Loolu lan moo ko waral ak lan moo tax ngeen di organise competition bu mel nii?
Jërëjëf, Mr Amadou, laajte bi am na solo trop, kontaan si mi si tontu si laajte bi. Waaw, Wellingara lañ nekk fii, suñ club bi mu ngi Scorpion Karate Academy. Waaw, boo déggee académie bi nag, fi nekk ni dañuy dem ba nekkaat académie. Waaw, ñun lu may waxaat always dama ko repeat. Waaw, ñun Wellingara fii la ñuy jàngee, fii la ñuy defee suñ lépp si mbiri karaté bi. Mooy cinéma hall bi, foofu lañ jàngee. Waaw, sama master mooy Ibrahima Diallo ak Modou Salla ak Abdoulaye Touré, ñi ñoo ma jox xam-xam ba nga xam ne ba mun a ubbi sama own club, ba nekkee nga xam ne club tamit bu ñu nekkee tamit am na académie fii si Wellingara. Waaw, jërëjëf si laajte bi. Club bi ni buñ ko sosee, suñu idea nga xam ne ñun dañuy ñëw indi new system bu change, nga xam ne bokkul suñuy comme suñu ni muy demee. Ñun dañ ñëw indi idea bugg a nekk international. Any event international clubs, dañ try suñ club bi dem teew si competition international comme mel ni Sénégal, like Mali, Guinée Bissau, yooyu noonu ba Mauritania, ñu dem foofu noonu teew compete. Loolu moo ñu may expérience. Léegi bugga léegi ñun tamit suñ club bi dafay nekk tamit club buy dem attend competition foofu noonu ba yéen ñun tamit léegi ne dañuy organiser competition fii. Suñ first edition bu ñu nekkoon yekkoon def, dañu indi woon Sénégal and Mali ñoo ñëwoon. Ñu gis affaire yi tamit dafa am interesting trop, dafay tax xale yi gën a sawar, gën a tamit prepare seen bopp pour international level. Moo tax na léegi fu nekk nii boobu moo nekk suñu first edition ba right now tey mooy suñu, ñu ngi jublu suñu fourth edition, incha Allah, 2026 bi, incha Allah.
All right. Of course, first edition bi war a xew in February. Xam naa da nga joxe date bi kañ la exactly, but preparations, fan ngeen ci toll? Parce que nag xëy na sori na soriwut, weer rek moo ci des, te ñu ngi dugg ci at mu bees bi, January suba incha Allah. Daanaka benn weer ngeen am ci waajtaay bi, fan ngeen ci toll?
Jërëjëf. Waaj bu ñu waaj, ñu ngi waaj waaj yu métti, nga xam ne ñu ngi waaj waaj bu am solo tamit. Waaw, this year, comme every year nu nga ko waxee rek, da ngay gis dafay gën a yokk. This year fu ñu ko tegee dafa yokk si ñun, because of this year Bakau lañ ko defee si stadium bi, stade bu mag bi, foofu lañ ko tegee competition bi, incha Allah. So incha Allah competition bi tamit February, on 7 February, incha Allah. So dëkk yi war a ñëw, five country ñoo war a ñëw attend competition bi, incha Allah. Waaw, dëkk yi war a ñëw, Sénégal dafa war a teew, incha Allah, and Mali and Guinea Bissau and Guinea Conakry and Mauritania.
So five dëkk, incha Allah, dinañ teew si competition bi. So dem nañ, bind leen seen letter already, jot nañ seen invitation letter si. So nañ tamit touriste ñu war a ñëw. Incha Allah, so soob Yàlla ñoom dinañ teew si competition bi, incha Allah. Waaw, soob Yàlla on the 7 February bi, incha Allah, 2026 bi buñ jublu ni, incha Allah rabbi.
Waajtaay bi naka la? Ndax dafa yomb ci yéen wala dafa ànd ak jafe-jafe ak mbiri jàppale bi, support bi fii ci réew mi? Parce que léegoo-léeg tamit du dafay xala jafe ñeneen ñi ñëw dugal seen loxo, waaye ndax kilifa yi, surtout ñi nekk ak gox bi nga xamante ne mooy Wellingara, ndax Karate Academy foo la nekk ak yeneen gox yi ak dëkk bi sax laay mun a wax, Ministry of Youth and Sports, the Gambia Karate Federation, National Sport Council ak ñeneen ñi ñu nekk, ndax ñoom ñëpp pare nañ pour jàppa ci? Parce que usually dama doon fàttali, surtout last year, mbir mi daanaka yéen a jëloon yëpp yëf yi seen loxo ngeen def ko te métti woon na. Ndax dis yaatal ngeen ko ba ut ay ndimbal pour nit ñi jàpp foofu, mbir mi gën a yomb?
Jërëjëf, laajte bi am na solo trop. Waaw, ñun ñi xam ne club bi Scorpion Karate Academy mu ngi si fédération bi si boppam. Waaw, tamit dañuy njëkkoon bind letter approval international club si war a ñëw. So fédération bi si boppam ñoo ñu jox approval letter pour ñeneen club si nga xam ne war a ñëw tamit, ñoom ñoo agree ñu indi leen fii si Gambia. So loolu bu amee tamit dañu mujj a dem tamit Sport Council, dem waxtaan ak Sport Council tamit, ñu ngi war a organiser compétition international. So ñooñu bu ñu waxtaan ak ñoom tamit dañuy mujjee jox tamit place fu ñu war a nekk. Ak tamit néeg, because of this year, waxaan naa ko last year, dañu amoon problème bu rëy fu ñu tegoon suñu gan yi last year, si school si lañ leen tegoon. Suñu school yëpp dafa feesoon last year. So this year nag moo tax ñu bëgg a demee si stadium bi, mun a am foofu néeg yi correct fu ñu mun a teg ñeneen gan si war a ñëw. Because of gan moom bu ñëwee moom bootam moom gémmiñam munoo ko teree wax. Lu ma gis loolu lay wax. Moo tax ñu comme mbiri Gambia la, ñu teg ko nga xam ne fu am solo, fu ñu mun a jaar daal, ñu teg ko nga xam ne ku ñëw daal bu ñibbee, tur Gambia dafay gën a yokk waaye du wàññeeku. Moo tax ñu forcé daal ba dem ba ñu ne dañ dem Sport Council waxtaan ak ñoom, ñu def ko si stade bi tamit am hôtel si, ñu nekk hotels rooms yi ñu mun ko am. So Yàlla def na bu ñu waxtaan ak ñoom dañu mujjee ne five la ñu mun a am. Léegi nag five yooyu noonu jox ñu approval, mun nañu am five rooms. So bu ñu amee five yi tamit, waaye dafa am charges bu ñu war a fay. Because of mbiri nguur la. Waaye léegi nag boobu nañ bëgg nañ ndimbal si côté boobu nag, ba Yàlla def nag am na tamit place bu ñu war a defee programme bi, foofu tamit dañ ñuy charge, foofu dañu war a fay. Because of dañuy njëkkoon laajte approval letter from the Gambia Karate Federation, indi leen letter bi ñu xam ne exactly ñun ñu ngi si Gambia Karate Federation. So letter jox nañ ko. So loolu moo tax nag after ndimbal lu ñu war a fay foofu dafa xawoon seer tuuti. Ñu mujjee dem ba Ministre Sport mooy Bakary Way Badji, incha Allah, dem ba office am, ñëw won ko programme bi ak naka la demee. Waaw, moom after dañuy waxoon incha Allah dañuy wax Sport Council pour soob Yàlla boobu mais bi dina ko jël. Moom si boppam dina ko jël. So ba tey nag ñun dellooguñu foofu noonu right now, foofu lañ ko affaire foofu la yemaguñ ñun ak Ministre Sport. Waaye moom.
Waaye xam naa mbir mi su gën a jege da ngeen delluwaat ci moom.
Incha Allah.
Pour ngeen am latest update bi.
Incha Allah. Also beneen bi tamit nga xam ne ñu ngay ñaax tamit sponsor yëpp ñu try ñu ñëw jàppale ñu.
Am na ñi ngeen binda ba pare?
Waaw, dem nañu compagnie yu bari. Dem nañu compagnie yu bëree bëri, dem nañu about 10 compagnie. Yóbbu nañ fa suñu letters yi. Kenn rek moo ñu reply, kooku dama koy wax fii, kooku duñ ko lu rus a wax, ku la reply already kooku doo ko rus a wax. Mooy Njaay Carax. Njaay Carax moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, buñ ko waxee moom am na lu mu wax, incha Allah moom dina ko dina def te dina teew, dina ñëw teew si compétition bi. So ñu ngi ñaax yeneen compagnie yi nga xam ne suñu letter fu mu àgg ñëpp ñu try ñëw jàpp si tamit, because of lii mbiri Gambia la. Dëgg la, club moo ko host, moo ko organisé, waaye mbiri Gambia la. Képp nga xam ne fi nga mën a jógee ñëw fii si dëkk bi, doo wax club bi, da ngay ne Gambia, maa ngi dem Gambia competition. So loo win fii tamit da nga ne Gambia laa ko demoon compete win, wala Gambia laa demoon compete. So ñu ngay ñaan clubs yi nekk si Gambia tamit, si fédération bi, ñu gën a prepare seen bopp, because of ñun ñu ngi def suñu best level naka la competition bi successful. Képp ku win, ku dem ba final wala semi final, di nga am dara. So bëgg nañ tamit Gambians yi nga xam ne nekk fi clubs yi, lu ñu mën a teg, prize bu ñu mën a teg, bañ a dem des fii si Gambia, because of loolu last year, alhamdulilah, teg nañ affaire yi, waaye lu bari fii la desoon. So the same thing, dëgg la ñu ngi invite ñu bari, waaye bëgguñ tamit teg affaire yi pare tamit yëpp dem. Loolu tamit dafay mel ni dafay nekk gàcce si dëkk bi. So ñu ngi ñaan dëkk bi ñëpp ñu prepare suñu compétition bi, compagnie yi ñu try ñëw jàppale ñu si compétition bi ak nguur bi nga xam ne individuel si ñëpp ñu ñuy déglu, ñu ñuy seetaan, xam nañ club bi already. So please, ñu ngi ñaan ndimbal daal si mbiri compétition bi mun a successful, incha Allah.
All right, xam naa ne mbir mi yomb, dinaa dellusiwaat ci yow pour ñu wax ci yeneen yi nga xamante ne dafay am solo pour nit ñi xam ko, donte ne di challenges, waaye da ngeen consistent pour organise Competition bi lan moo tax ak xëy na lan lañ ci war a mun a xaar ci competition bi ci boppam. But I just want to turn on to the SG, the Secretary General of the club. SG, you're responsible of the correspondence, and Sir Jallow is just talking about you have went around looking for support, writing to different companies. But briefly, tell us the importance of this competition and your objective as a club hosting such a very important competition. And this is the first edition, bringing other clubs from the sub-region, hosting it, you know, over the years has been very much, you know, successful, I can say, but it has come with so much challenges as well. So why that consistency, and what is the reason behind you consistently organize this program, and eventually, what are your targets as well, or the objective of organizing this competition?
Yeah, thank you, Amadou. Determination and hard work.
Okay.
Yes. And we have been organizing this for the past 4 years.
Yeah.
And this is our fourth edition.
Indeed.
And we are inviting five countries from the sub-region, like Master rightly insinuated.
Yeah.
Senegal is coming, Mauritania, Mali, Guinea-Conakry, and Guinea-Bissau. They are all coming. And then we have written to them, we've sent the letters of invitation to them. And they also inform us that they are preparing themselves and their athletes to come. Referees will be coming, coaches will be coming together with their athletes. Those who are going to be participants are going to contest. They are preparing themselves.
Okay.
All right. Now, for us here in the Gambia, we are also preparing our athletes.
Okay.
You know, those who are going to contest. We are preparing them. You know, we are on the ground working with them. Yeah, because we wanted, we once went to Guinea-Conakry to contest an international competition there on the UFAC.
Yeah, I can remember that.
You can remember that. We came here and discussed about it.
Very well.
We came out second.
Indeed.
Yeah. We went also to Senegal and compete in an international event there. We also came out, we got second position.
Yeah, and came back with a medal as
With a medal, you know, you understand. So this time around, we are hosting it here in the Gambia. This is our fourth edition. You understand?
I said you are preparing at the level of, you know, the athletes and the club, but is it only Wellingara, or should I say Scorpion Academy against all the host, or other local clubs in the country also are invited? Let's say the Gambian karate clubs within other areas, are they also invited? And if they to participate, if that's so, tell us about that as well.
Yeah, we have 29 karate clubs in the Gambia. We are inviting all of them. They are all, yes, all of them.
So it's gonna be a big competition.
It's gonna be a massive event. Massive. It's gonna be a big competition. Yeah, because all of them are coming to contest. All the local clubs in the Gambia.
Okay.
Together with these five clubs from Invited countries from the sub-region.
invited countries. Okay.
The clubs here, the local clubs are also preparing. Their letters of invitation are also, we've sent it to them, and they are also preparing their athletes. Yes, for the competition.
Well, as you have just said, organizing such a massive event with a lot of cost. Tell us about your preparations leading to the event. At what stage are you and how prepared are you if you're bringing people outside and also inviting other your fellow local clubs? That means you need to be prepared enough as the host of this event. Tell us about that. And in terms of financial support, do you need or do you have everything that you need in terms of logistics, maybe financial, accommodation, feeding? Of course, Master have just highlighted some of the engagement that you have made with some of the authorities, but you can further buttress on that as well.
Yeah. This time around, we were going to do it at the Independence Stadium in Bakau.
Okay.
This time around. Yeah, we've written to the Sports Council, and they have also approved, given us the approval, you know, and together with the management of the Independence Stadium and the hostel. You understand? They've also given us the approval. You know, there is a space in the Independence Stadium that they've given us as a venue for the international event.
Okay. Right.
You know, that is the tented space beside the basketball lawn.
Okay.
Yes, they are renting it to us, together with five hostel rooms for our international guests.
Okay.
Yes, the empty space, they are renting it to us. They are giving it to us for 30,000 dalasis.
Okay.
Yes, and the five hostel rooms, they are giving it to us for 6,000 dalasis.
Okay.
So the total amount for the venue and the rooms, the hostel rooms for international guests is 36,000 dalasis.
Altogether?
Altogether.
Okay.
Yes, and then we've went to the Minister of Sports, the Honorable Bakary Y. Badjie. We discussed with him on this issue. We explained to him everything and that has transpired between Ourselves, the Sports Council and the management of the stadium. Yeah, and then he is prepared to take over the cost. That's what he told us.
Yes.
He said, "At this cost, I will take care of it on your behalf." And we've also written to, as Massa said, 10 companies. We've sent letters to 10 companies. Though one has responded, which is Njai Chara, you know, We're looking forward to other companies also.
And you're looking forward to others. I hope you will make your follow-ups as well.
We will be making follow-ups. Definitely, we'll be making follow-ups because to organize an international event is very expensive And challenging.
It is, certainly.
You know, our past international events that we organized for second and third editions, it was very, very challenging.
Yeah, in fact, Indeed.
You know, very, very challenging.
In fact, somebody listening might wonder, a club like you, with all the challenges, with all the constraints that you face, why do you always want to organize this competition? What is the purpose, if I may ask?
Yeah, the purpose is just to raise the Gambian flag high. You understand? And also to prepare our athletes, Expose them in the international arena for future international events.
Expose them.
You see, that's the purpose. And this is something that we are calling out all the Gambians and non-Gambians alike, companies, parastatals, the government, the officials, let them come out and support us, you know. Yes, I mean, finance is our problem. To be candid, to tell you the truth, Amadou, I mean, finance is our problem. Our biggest challenge is finance.
Yeah.
Yes,
because without money, you cannot do all these things, yeah.
Without money, We can't all do all the things that we wanted to do.
Absolutely.
Yeah, and some are responding and some are not. Well, some are yet to respond. Yeah, the Jah Oil Company.
But you are hopeful.
Yes, they also promised that they will respond, they will contribute.
Yeah.
Yeah, you know, The Honorable, the Honorable Sidi S.K.
They have been very supportive. They are partners
Njie, Deputy Speaker, also promised us that he's going to be responsible.
Yeah, then there's hope.
There is hope.
Yeah.
And we are going to reach out to the First Lady also.
Oh, that's great.
Yes, we also have hope.
Who knows, maybe the First Lady might be listening. So there is an opportunity so she can hear from you guys, so that you can chip in and help. You know, and of course, thank you very much for that update. I'll come back for you for final message to the Gambians, of course, also to the athletes, and of course, the expectations as well.
Yep.
Massa Jallow, su ma dellusiwaatee ci yow pour ñu round up waxtaan bi rek, maa ngi koo laajte léegi, da ngeen di jànkuwanteel ak jafe-jafe, mu ngi wax léegi ndimbal bi demeewut noonu, xaalis bi di den di jànkuwanteel, taxul ngeen xàddi. Lan mooy force bi, lan moo tax ngeen di continuer di organise lu mel ni? Bugga naa nga gën a leeral loolu. Bu doon keneen la kon dafa ne, ah, lii moom yàgg nañ koo def, daanaka gisul nit di ñëw, ba taxut def ngeen ko ñetteelu yoon, ngeen di waajal ñeneenteelu yoon bi. Loolu dafa mel ni dafa am li tax ngeen koy def. Lan mooy sabab bi?
Jërëjëf, Mister Amadou, laajte bi am na solo trop. Waaw, dafa am, balaa moo ñëw si laajte bi, dafa am loo bëgg a yokk tuuti nga xam ne laajte bi nga laajtoon secretary.
Waaw.
Si mbiri compétition bi naka la war a demee.
Waaw.
Si mbiri diggante clubs yi ak Scorpion. Li nga mën a understand, catégorie yi 13 catégorie la.
Ok.
Si biir 13 catégorie yi, Am nañu four dafa nekk jigéen ñi.
Waaw.
Waaw, yeneen catégorie nekk góor yi.
Góor.
So dafa am age. Ok, 12 to 14 ñooy tase. Ok, 15 to 17 ñooy tase. Ok, and also black belt yi to brown ñooy tase.
Ok.
So also dafa am peese nga xam ne ñi ngay war a egg si balance bi, lifin bi nga am rek.
Waaw.
Si côté boobu ngay nekk. So noonu lay demee.
Ok.
Léegi like exemple, yow boo nekkee brown belt, man mu nekk black belt, ñoo bokk catégorie. Léegi ku win foofu na amul kii fale la jógee fii la, time peese bu jotee ba catégorie yi taxaw rek, mix, dañuy mix ñëpp, clubs yii nii fii ak international clubs yëpp dañuy mix.
Ñoom seen biir sax mun nañoo daje.
Ñëpp mun nga daje sa mbokk club, di same club sax ngeen bokk club.
Ok.
Mun nga tase ak ki nga bokkal club sax.
Waaw.
So noonu lay demee, dafay mix.
Dafa mix.
Léegi mix boobu noonu lay demee, first round, second round, third round, ba fourth round, ba dem ba final. Léegi ba final exactly, ñaari nit yi ñoo war a dem final, nga xam ne ñii ñoo war a dem final. So nii la, dafa métti. Nekkul da ngay def benn yoon rek nga win, déedéet. Dafa dépendre sa catégorie yi.
Ok.
Fekkee catégorie exemple, balaa lifin bi gën a gudd rek, fekkee catégorie exemple dem nañu ba 10 people, foo ñu dem ba three times round.
Ok, so ñaata fan la? Benn fan la, ñaari
Benn fan lañ paree def, incha Allah. Benn fan, because of this year, sànq am na li nga laajte lu am solo. This year dañuy indaale benn système bu ees.
Ok.
Suñu referee Gambien si nekkul ñoom kese la ñuy paree this year. Yeneen country yi seen referee dañu ñëw.
Ok.
Jàppale referee Gambien si pour affaire gën a gaaw. Bi yow tatami bagage yi tamit, comme tatami fu ñu war a compete yoo noonu yombul, waaye dinañ fekkee ba try teg at least four tatami.
Ok.
Fépp foo compete different category, nga gis affaire yi gaaw.
Ok.
So bu ñu defee fa last year dañu defoon three.
Waaye this year, incha Allah rabbi, nañ defal four. So nga gis ñi compete fale, ñi compete fii, nga gis affaire dafay gaaw. So yeneen referee yi war a jógee ko outside yi, bu ñu ñëwee boo ko fekkee suñu referees yi, dafay gën a gaaw, incha Allah. Ok, jërëjëf si laajte tamit si mbiri competition, ñu tax ñu organiser competition yi. Ñun xale la ñu amee. Te ñun amuñ dara lu ñu am def right now bu dul karaté bi lañ def, sport martial art bi lañ nekk, topp boobu lañ nekk, dem guddi ak bëccëg. Gis nañ jafe-jafe yi nekk si biir. Soo xale yi yëpp dañu bëgg a compete. Xale yi yëpp dañu bëgg a compete. Koo gis fii, koo waxtaanal rek mu ngi train, dafay ne dafa bëgg a nekk international compete, dafa bëgg a dem outside. Foo koo gis rek loolu la. Léegi nag ñun suñu xalaat moo tax ñu ne léegi dañuy start léegi defe ko Sénégal and Mali. Suñu first édition loolu lañ defoon. Ñu gis nag ñëpp dañu interest loolu. So moo tax nag fu nekk dañu bëgg xale yi try, because boo xoolee suñ champions ñu nekk si national team Gambia Karate Federation, ñu gën a bëri suñ compétition bu ñu nekk def moo tax ñu feeñ bañ leen mun a select, mun leen yóbbu international. Suñu last yi months passé nii rek, suñu athlète bu demoon noonu jéeno si ñu yóbbu ko si Islamic game bu amoon Saudia.
Saudi Arabia, waaw.
Suñu first round, suñu xale bi 10, sorry, 9-0 la dóor. Suñu first round rek, 9-0 la dóor.
Masha Allah.
So xam nga boobu yóbbu na flag Gambia bi high level.
Yeah, definitely.
So loolu moo tax nag ñun suñu xalaat bi foofu la, suñu body foofu la fix.
Parce que loolu dafa miin compete.
Correct, international ak yeneen.
Expose.
Correct.
Mu am experience bi.
Thank you.
Bu fekkoon ne ku musut a def lu mel noonu, bu demoon foofu xëy na Musuloo egg plane, ñu egg loola plane nga dem Saudi ak foofu nu mel.
dafay jaxasoo, waaye miin nañ ko. Easy.
Daf doon métti. Bon, da ngeen ko expose mu miin competition.
Te kooku noonu ku ko win noonu, every suñ comme sa fourth edition yëpp moom moo jël first, first.
Masha Allah.
Feeñ na, jaay na boppam ba feeñ.
Absolutely.
Moo tax ñu select ko. So loolu la daal. Ñu ngi ñaan tamit comme ñëpp daal ñu jàpp si daal, mbiri Gambia la.
All right. Am na solo, am na solo. Ñu am yaakaar ne nee nañ ci jàpp. Nga fàttali ñu, xam nañ event bi fan lay xewee, mooy ci Independence Stadium. Waa kañ lay xew, ban bés la, kañ lay tàmbali? Yaa ngi wax ne benn day la rek.
Incha Allah.
Bëgg naa nga gën a leeral foofu ak ndax tamit ndàmpaay dina am, da ngeen joxe prizes pour ñu ñëw winners yi ak yu mel noonu.
Thank you, laajte bi am na solo trop. Waaw, place bi mooy li ñu wax rek, stadium la. Tamit on the 7 February, incha Allah.
Ok.
Day tombe Saturday.
Samedi lay tombe.
Samedi lay tombe.
Ok.
So time bi nii dafay nekk sharp 9 lay competition bi start.
Ci suba.
Ci suba, sharp 9. Léegi bu demee ba final si, ñu ngi koy war a def final si 4 lay start.
Ok.
Moo ñu war a dem final si. Bëgg nañ daal, incha Allah, 6:45 fekk time programme bi out ni pare nañ, ñëpp ñibbi, because dafa sori. So loolu mooy suñu, moo nekk suñu xalaat daal, loolu lañ ko bëggee. Ok, so dëgg Yàlla boobu noonu bëgg nañ tamit nga xam ne Gambians yi ñëpp ñu dem seetaan, because of amul ticket, free la. Ñëpp ñu dem seetaan, support Gambians yi, affaire yi mun a des fii. So ñu ngi ñaan si loolu bu baax a baax a baax si côté boobu.
Ok, loolu am na solo. SG, on a final note, what would you tell Gambians? What would you assure the Gambian people? You are hosting the event, and I know you want to win as much medals as possible.
Prize bi.
And Gambia tamit and all that. So you Exactly.
Prize bi.
Then I'll come back. Dinaa ñëwaat ci yow, nga wax prize bi ak yooyu.
Ok.
Of course, you can also tell us whether there are prizes and all that. Then ma kii mu tëj waxtaan bi. But yeah, you just assure us and what you would also advise your athletes and all the participants, by the way.
Yeah. We are telling them to work very hard, to train very hard and prepare themselves.
Okay.
Yeah, because the first position, we want to get the first position. We wanted to take the second position and also the third position.
Oh, okay.
We want to take everything. Everything, because we are hosting it.
Yeah, absolutely.
It's going to happen here in the Gambia. Yes, so we don't want the sub-region, the five countries from the sub-region to come and take everything away.
Yeah, because there will be prizes, right?
Yeah, good prizes. They're very attractive prizes.
Okay.
Bags of rice will be given, will be awarded to deserving winners. You know, gallons of oil, you know, medals, certificates, you know, and you know, Yeah, there might be also, there might be surprises, which I will not say here.
Okay. others as well. there might be surprises, I Yeah, very
but there might be surprises as well, you know. And then what I also want to put across, the total amount involved, if you check it, our third edition last year was about 300 and something thousand dollars.
Wow, that's a huge sum.
Yeah, but this time around, we're looking for 400,000.
Oh.
400,000.
That's your budget.
That's our budget for this event.
And in fact, it could be more than that.
It could be more than that. So that's why
you cannot tell. In competitions, you might estimate, but what could happen?
It could be more than, it could be more than that. That's why I'm calling everyone.
Yeah.
I'm calling everyone, companies, politicians, the government officials.
All right.
Let them come out and sponsor us.
Okay.
Because last year, definitely, to be truthful to you, we hosted the event. It was successful though, but we were left with debts.
That we had to pay out of our own pocket. You understand?
Yeah.
I mean, that's something else.
Absolutely.
And this time around, we don't want that to happen.
Yeah,
that's why we are calling everyone to come out.
I know you keep knocking doors and going make follow-ups here and there.
Gambians and non-Gambians.
Hopefully, those that you have written to might eventually respond, and that would be very helpful.
Helpful to us Also, yes.
absolutely. All right. Thank you very much, Secretary General of the Scorpion Karate Club. Master, ñu bàyyi la nga tëj waxtaan bi. Yaa ngi doon wax ne mbiri prizes yi, xam naa da nga ciy gën a leeral. Waaye tamit ni nga ko waxee, ñu ci jàpp, last year organise ngeen ko, bor moo leen ci mujjee toppa, ngeen fay ko si seen, génne ko seen poche, te loolu yombul. Waaye jàppale bi bu bëree wala su yaatoo rek dana yombal liggéey bi, te lépp tam noo ko waxee, Gambia moo tax. Te yéen a dalal, but lu fa mun a xew, tuuri réew mi ngeen di jaay, te loolu dafa am solo pour kilifa yi tamit ngeen cee jàpp bu baax a baax.
Jërëjëf, laajte bi am na solo trop. Waaw, first of all, lu may wax rek, maa ngi njëkk wax tamit Gambia Karate Federation ñëpp. Maa leen sant bu baax a baax, ñu ngi leen gërëm. Commencé bi executive Gambia Karate Federation and the technical. Ñëpp ñu ngi leen nuyu tamit, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñu leen wax os préparation suñ compétition bu ñu war a am on 7 February bi, incha Allah. So ni nga ko waxee si mbiri prize yi, first, second and third, ñii ñooy am prize.
Ku ne da nga am dara.
Ku ne di nga am dara. Léegi nag, lu ne ñu ngi ñaan rek tamit compagnie yi jàpp si. Léegi nag lu ñu mun a am, dañ ko delloo student yi. Lu ñu mun a am, athlètes yi lañ leen delloo Ñoom ñooy lépp.
Waaw, parce que ñoom ñooy yëpp, ah. Waaw, ñooy def coono bi, ñoom ñooy lifin, waaw.
Ñun xam nañ, ñun combattant la ñu woon, xam nañ coono bu si nekk.
I know.
Nga gis nekk foofu depuis suba ba ngoon, boo ñibbee si kër bi, sa yaay wala sa papa war na kontaan, xam ne kii moo tax mu guddi. Soo dëgg Yàlla, loolu moom moo ñu gën a soxal. Soo Gambia fii nii, lu ñu gën a prize bu gën a nekk fii nii, medal, certificate, cup. Jeex na, loolu la ñu gën a def fii nii. Waaye ñun suñu level dafa jàll foofu. Dañu bëgg a boo wiinee, da nga xam ne wiin na. Waxuma la yow kese, waaye sa waajur si nii dinañ xam ne kii am na dara, exactly. So ñu ngi ñaan dëgg Yàlla compagnie yi and government yi yëpp ñu jàppale ñu ba compétition bi mun a successful. Lu ñu mun a am yëpp pour xale yi la. Xale yi la, because of ñun am na yu bëree bëri, nga jégul, time amul. Waaye du bëree bëri ñu jàppale si Gambia fii nii, nga xam ne ba loolu ñun xam nañ ko, def nañ ko. Xale yu bëri waroon nañ nekk leneen ba topp yeneen yu baaxul, waaye Yàlla def léegi am nañ about 400 student. Waxuma club bi kese, maa ngi wax Gambia, 400 xale. Ñii ay góor ak jigéen xale, ñu ngi topp karaté bi.
Macha Allah.
Guddi ak bëccëg. Ñu ngi seen, ñoom ñëpp ñu ngi school de. Koo gis mu ngi grade 12 ak grade 9, grade 6, grade 7 ngay gis. Waaye taxul bu ñuy jógee ko si school, ñu ngi si karaté bi. Doo leen gis si yeneen. Ñun dama koy répéter fii nii, kuy def martial art daf lay jàppale sa àdduna. Doo xalaat lu bon, da ngay nekk nit ku baax. So ñu ngi leen xamal Gambia si tamit, ñu ngi def lu am solo si Gambia fii nii. Because ñun xam nañ ko, Gambia fii martial art dafa des fii trop. Dafa des fii trop. Boo waxee martial art dañuy foog ne pour xeex la. Déedéet, am na compete nga xam ne fi ngay compete ngay win, comme yeneen nga, comme like football. Comme xam nañ football lañ gën a xam. So please, ñu gën a bàyyi xel si karaté bi ak yenn martial art yu nekk fii si Gambia, xam ne ñun tamit si sport yi lañ bokk. Ñu jàppale ñu baax a baax, bu ñu déggee compétition ñu ñëw seetaan, ñoom ñëpp ñu ñëw. Maa ngi leen sant, maa ngi leen gërëm bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
All right.
Os.
Jërëjëf, jërëjëf, Master Jallow, thank you very much ci kàddu yi am solo yooyu. Xam naa ne am na solo, ñu ci war a jàpp yëpp, am na yaakaar nañ ci jàpp. Ñun tamit lii moo nekk suñ contribution. Africa TV yàgg nañoo jàpp ci mbir yi, moo tax ñu oo leen fii tey pour ñu wax ak àdduna, wax ak waa réew mi, wax ak kilifa yi. Lii ku ne mun na cee jot, te ñu bari ci ñoom dañ ci dee seet, dañoo seetaan programme bi. So ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teewaay bi. Thank you very much, SG, for coming. Appreciate nañ ko. We look forward to the event on the 7th of February 2026, inshallah, ci Independence Stadium bi. Foofu lay xewee. It's gonna be a very, very big competition. We were there last year. It was massive and it was big, successful, and we hope this year also will be much, much bigger and successful as well. So jërë ngeen jëf. Thank you all viewers, wherever you may be, fi ngeen mën a nekk di ànd ak ñun. This is Africa TV. Ngeen doon seetaan seen programme favorite, Good Morning Africa programme, nekk di last edition of 2025, New Year's Eve, and we want to thank you once again, yéen yëpp si seen support, seen ay contribution, fi ngeen mënta nekk, appreciate nañ bu baax a baax li ngeen di seetaanee Eye Africa, different programs, different edition, and especially GMA, Good Morning Africa. So we'll be back, inshallah, tomorrow, first edition January, ñu New Year, ñu waxtaan ci yeneen, inshallah. Di leen ñaanal happy new year in advance. Jërë ngeen jëfati. Stay safe and do have a very good afternoon and have a lovely day. Bye bye.
Mashallah. Thank you very much. Yeah.
Wér-gu-yaram mu ngi dooree ci liñ am ci suñuy palaat. Loolu nag moo tax buntu liggéeykaay United Nations seen banqaas bi dox na ci wàlli tëddalini dund ak mbayteef, di Food and Agriculture Organization of the United Nations, ak ministre bi saytu wàlli wér-gu-yaram gi ñoo jàppalante nag ngir gën a yokk nag lépp loo xam ne mu ngi jëm ci wàlli sartay ñi teg nag ci wàlli ñami tànneef yi nga xam ne nii danañu jàppale ngir nag ñu mun a mottali lépp loo xam ne aajo nañ ko ci ñam yu sell. Lii nag ngir yéwénal wér-gu-yaram, di ñu aar tamit ci ay jàngoro. Jëfool juróom benni xeeti ñami tànneef yi nga xam ne nii moom lañ faral di lekk bés bu nekk. Ñami tànneef yooyu nag mun naa nekk genn wàlli booli maalo wala genn wàlli mburu tàppalaapa. Lii nag ci ñami pepp yi bokk na ci tamit ak ñam yi nga xam ne ñami reen lañ, lu mel ni ki ñàmbi ak pataat, ngir nag ñu mën a am dund boo xam ne nii dana sell tey jag ci ñun. Ñu tànn nag ñam yooyu nga xam ne nii tamit nekk na mbiram lu mel ni ki maalo mu sell ak wala fëriñ, ñu yokk ci yi nga xam ne nii danañu yokk ñam yu sell. Lekk nag mu commencé ak tànneef yoo xam ne nii dana yomb ci li nga xam ne loolu la ñooy lekk. Toftal nag sarta yi nga xam ne nii tëral nañ ko ci wàlli ñami tànneef yooyu ngir yokk ñu nag kàttan ci ngën a yaxanal nag suñ wér-gu-yaram, di wér-gu-yaram Gambia bu gën a sell.